Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ni déglu te duñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay mu tudde Alkitaab, ngeen koy am yor mu jot waxtu wi. Dellu si na di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk al imam al oustaz al xaaji Alioune Mbaye, seen mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jégglu soxna yi, jégglu sëriñ si, jaajëfal Pape Lay mi nga xam ne mooy ci wàllu xarala wi ak Cheikhouna Omar mi nga xam ne moo nekk ci caméra yeeg digital yeeg noonu ko gaa yi di waxee. Bokki 9 heures jot na ba teg 15 simili, su ma saana jot ñu tàmbali suñu jotaay bi jëmale ko midi mooy quart incha allah. Oustaz Alioune mi ngi nii toog ak Hadj Mbacke Sylla. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Hadj Sëñ Mbacke Sylla, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi leen ngeen nuyoon teg way déglu yeeg way seetaan yi.
Barakallah, jërëjëf. Fay la nuyu waa biir réew mi ak waa bitim réew, beral la nuyoo, yóbbante la nuyoo, beral nuyoo sama cousin bi sëñ Mbacke Sylla. Ñaan nuyoo bi yàlla na ko fekk jàmm ak sago.
Amiin.
Hadj Mbacke.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di la siyaare ci ajjuma ji, di nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp, di fay nuyoo tey nuyu imaam alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
Ak ñàgg ak taseet.
Ak ñàgg ak taseet. Borom ñàgg ak taseet, nu jotaay bi tëddee.
Incha allah oustaz, nañ ko doon defee loolu ko fi seen wéyal def ko ñetti xaaj. Xaaj bi njëkk bi ñu indi suñu laaj, ngeen say tontu. Bu disee jotee ñu ubbi téléphone bi, bàyyi mbokk yi ñu seen laaj ak seen commentaire te gàttal ka. Bu disee demee ba te fanweeri simili la ñu ñëw tontu laaj yi nga xam te ñoo fi rot, yomb ñu tontu ko, yombal ñu tontu ko ba dellusiwaat incha allah.
Hadj Mbacke, su boobaa ko bëgg jokkoo ak ñun.
Bu 10 heures jotee lay doon oustaz, bu dee ku nekk ci biir réew mi mën naa woote ci 88 628 98 98.
Bu nekkee bitim réew
day jaare ci 33 841 22 33.
Ablaye, ñu dem. Tafaddala mashkurayni fa jazakum allahu xayra.
Baarakallahu fi maalika wa fi ahlika wa fi jiraanika wa fi jaybika.
Fii jaybika.
Macha allah, sëñ Mbacke, yaakaar naa nuyoo bi mel na nam daan mel.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam tarkal la, xam nga ne ni nga koy defee kenn mën la ci kii.
Déedéet kay xanaa.
Li ëpp dafa solo.
Ndeysaan.
Bala muy gën a neex dëgg sax nga nekk sa oto.
Mbaa du damaa waane li.
Bala muy gën a neex sax nga nekk ci oto mbaa nga kii nga concentré wu ci loolu.
Ah ndeysaan.
Macha allah, am na solo.
Kon nag merci.
Daawoon nga wax ne moom nga tuddee virgule. Nga xam ne loolu mooy attirer attention nit ki.
Waaw.
Pour mën a bàyyi mu xam foo nar a jëm.
Waaw, rajo yëpp ko am virgule.
Waaw.
Léeg-léeg ñu dóor ko. Léeg-léeg Pape Lay toll fële, technicien bi ne ko nii. Def ko ni loxo bi mu xam def ko laaj virgule.
Waaw.
Mu daal ko defal Sud FM. Mu ne jërë ngeen jëf mbokk yi, nangam ak i nangam. Soo ko dee seet, ñuy sol ngooñ wala sol gerte. Dañu sol ba saako bi ki ñu yëlëb ko. Ngooñ mi jàll ñu solaat.
Mooy yëlëb.
Waaw. Muy yëlëb.
Waaw, parce que bu ñuy sol noonu te yëlëbaguñ day mel ne daa fees. Waaye feesut, bu yëlëbee mu wàccaat mu amaat espace.
Très bien. Moo tax kuy jàngale day soxla virgule. Bu dee Serigne Cheikh wala Cheikh Ibrahima Sakho, day jékki-jékki def virgule boo xam ne macha allah.
Virgule. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Jàng ko ba noonu la.
Ndeysaan.
Waaw.
Léeg-léeg day wax wallaay ndeysaan.
Waaw, ñetti yoon. Wala mu wax la benn wax.
Waaw, ba mu yàgg mu ne
Ndeysaan.
waaw.
Torkal.
Sëñ Cheikh, sëñ Cheikh kooku kenn
Yooyu
Ndeysaan.
non tubarkalla.
to kenn booba.
Ndeysaan.
Sëñ Mbacke, yaakaar naa ne nuyoo bi noo ko gisee?
Waaw. Moom kay am na solo. Bi mu ne saakum ngooñ léeg-léeg sax nga fekk ñi ciy xuloo ci da nga koo rokkas ak rokkasoo ko. Boo yàggee jëndum ngooñ ñii nga ñëw fekk saako boo xam ne waaj da koy ñam-ñabal rek ne la saako la jaay.
Mu ngoog. Day gayaax.
Waaw, boo yullee du matuk paan.
Day gayaax.
Waaye bu ko rokkasee nag ba xam nga ñoom bu ñu demee di jëndi ngooñ fi mu ne ca dëkk ba dañ koy rokkas. Bu ñu ñëwee Ndakaaru di ko détaillé rek
Waaw.
Waaw.
dañuy sol noonu rek te duñ ko rokkas.
Ñaari saako yu nga ñu ne daañ ci am benn muy ñett.
Daan dem beneen.
Dëgg la.
Noonu lañ koy def léeg-léeg.
Non, kenn mësu koo gis.
Ba waa ji di def sax jàng yi fu mu amee rek mu daanub jël.
Waaw.
Mbëkk baas bi mu daanu. Waaye nag bu ñuy samp bant yi ndeke day samp bantu boppam yolomal ko.
Waaw.
Am ku ko doxee ginnaaw dëgëral bant bi.
Dëgëral bant ba. Day mu gaañ.
Ba mu yuuxoo ba ne ko teel bant bi ne këj dane ku ko rokkas.
Moom daal.
Wax na dëgg.
Waaw, ku ko wutu ginnaaw rokkas bant bi.
Gaañ na ko, gaañ na ko.
Gaañ na ko, ku ko rokkas la wax.
Walay ndeysaan, lu am solo la.
Masha Allah, am na solo lool tubarkalla.
Non, am na solo loolu, wees na foofu.
Waaw, lu am solo la.
Macha allah.
Boo gisee fi ne caméra bi nii, ñoom tamit la ñu def, dañuy jékki-jékki génne gros plan.
Waaw. Waaw.
Léegi jékki-jékki génne kenn.
Dëgg la.
Léegi jékki nu ñuy def nu ñoom tam.
Dëgg la.
Waaw, wax nga dëgg.
Mooy tax kii seetaan ay bëtam du sonn.
Waaw, ay bëtam du sonn. Dëgg la, dëgg la.
Ah, wax nga dëgg. Léeg mu génne ñu ñett, léeg mu génne par kenn, parce que plus ngay gën a dem foofu, yow ngay gën a kii ngay kiyaat.
Waaw.
Waaw.
Ki koy def nag, buñ koy defal formation, ñu ne ko bàyyil def journal ni këj,
Waaw.
Waaw.
Def journal ni këj mooy lan?
maanaam mer.
Waaw, di wax rek ne meññ ba ngay benn place.
Ñu nit ñi benn du muuñ du ree.
Waaw, déedéet, mu baaxul moom.
Bëggewuñ ko doon de.
Kenn bëgg ko loolu sax.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ah, xam nga loolu ki lay seetaan.
Dëgg la.
Non sax, lépp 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 aar la.
Mais même ñi def mise en scène nii sax dañuy bañ nit ki wax bu dee dafa taxaw.
Waaw.
Mu taxaw benn barab rek, taxaw benn place ci kaw scène bi, ñëpp jàkkaal, dañu bëgg muy buuse. Boo gisee déplacement boobu, ndax ñi koy seetaan seen loos yi du metti.
Di dem ba ne la waaw, ah, danaa ko gis.
Léeg-léeg ñu xool fii, léeg-léeg ñu def nii, di def ay mouvement daal, nga xam ne duñ nelaw, waaye boo concentré xool benn image léegi mu sàppi la.
C'est pas possible.
Boo ñëwee sax loolu la tubaab bi def ci tëli. Fi na tëli bu jógoon Dakar ni coow ba Mbakke,
Waaw, waaw,
Day gudd.
problème la doon.
da ngay nelaw sax.
Da ngay am virage, am
Day gudd.
Waaw,
waaw, fii nañ ko jaarle, fii dañ jaar fii, nangam nangam.
Waaw, wax nga dëgg.
Waaw
dëgg la.
Loolu wax ndeke oustaz, du làmmiñ rek mooy wax.
waaw, déedéet,
Ay geste wax la, couleur wax la, lu ne ay kàddu la.
Dëgg la, dëgg la.
jeex na tàkk.
Masha Allah.
Loolu tus, loolu li ci ëpp bu sunu borom ne wa min ayatihi rek, affaire yaa ngoog.
Ndeysaan. Am na lu
Affaire yaa ngoog, wallaay,
Wa min
bëgg,
wallaay, wallaay,
ayatihi
am na lu bëgg xel liggéey.
wallaay.
masmuu'a ya am na lu fa xew, mashhuuda ya am na lu fa xew.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Ndeysaan, macha allah.
Tabarkalla,
dëgg la.
Tubarkalla, tubarkalla, tubarkalla.
Masha Allah. Moom kay ba ci sax oto yi ngay wax nii, tëli bi ne coow fi mu ne oustaz, oto yi nga xamante ne da ngay dugal ay vitesse ko génnee, nga xam ne manuel la, du automatique.
mu ngoog. Waaw
Léeg-léeg mooy gën a néew lu ci nit di nelaw, di dawal di nelaw ci oto automatique.
waaw, automatique. Waaw,
Automatique nga xam ne waa ji day téen rek accéléré, boo moytuwul mën naa jékki-jékki fàtte ne day dawal.
Automatique, waaw. Waaw.
Mais kii def ay mouvement di dugal ak a génnee, yëngutu
Day dawal. Waaw.
mu ngoog.
yëngutu yëngutu daal daa mel dafa baax rek. Kon toog ne dégg moo baaxul.
Lool mu baaxut.
Loolu ak tay yàlla sax moom.
Dafa am benn shaa'ir buñ doon wax Ahmad Shawqi.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Dafa am benn xeetu xërëm bu nekk Égypte.
Ndeysaan.
Ba mu juddoo ba ni màgg fekk ko mu ne sëmm rek. Mu ne ko abal hawli taxarrak, abal hawli
Waaw. Waaw, taxarak.
taxarrak, abal hawli haza zamanu taxarraka maa fihi xatta al xajar.
Waaw.
Allahu akbar.
Lu mu ko wax noonu oustaz?
Mu ne ko yëngatul nag.
Waaw, yëngutul.
Waaw waaw, nga ne sëmm rek.
Ngeen sëmm rek.
Mu ne ko jamono ji ñu nekk montagne sax nga yëngatu nag, waaye yëngatul nag.
Waaw, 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 yëngutul rek. Booba da koy xas nag.
Taxaw benn place
Xasida gam ko defal see daf caa noppi rek, tabarkàlla, touriste yi commencé di seet si abal hawli.
Waaw. Abal hawli, ndeysaan.
di ko seet abal xawli.
Waaw, abal hawli.
Ndeysaan.
Tubarkalla.
Waaye lu am solo la.
Ñun laay wees na foofu.
Mu ne ko taxarrak abal hawli hada zamanu taxarrak maa fii xatta al xajar.
Ndeysaan. Wallahi ndeysaan.
Batal xajar, ndeysaan.
Nekk ci biir xasida ga wax na ko ci ne noohun fi la la fekk, Luqmaan fekk la fi, noohun Aad ibnu Aadiya fekk la fi, waaye yëngatul nag.
Waaw, nga ne yëng rek. Ba pare ñu jàppale kuy régler problème.
Wallaay ndeysaan.
Xam naa bis bu ñu amee shaa'ir wala benn poète, xëy na dana ko wax sunu xërim bi ci Wakaam,
Waaw.
Moom la fi nga xam naa
Ah, ne ko taxarak.
ne ko nag taxarrak nag,
Taxarak monument Renaissance.
moom ñu ngi taxaw rek.
sëmm rek.
Allahu akbar. Parce que nag mafhum bi ngay am ci loolu, xam naa est-ce que bu ko ñëpp doon comprendre noonu du métti, xamuloo.
Waaw, ndeysaan,
Te wax def ci milliard rek mu taxaw nekk benn place ni sama rek, mais du yëngatu wala mu xool gestu boog.
sëmm taxarrak. Waaw, doy na waar
Xam naa loxoom bi war naa toog.
ak joxoñam boobu.
Ndeysaan.
Macha allah.
Waaye ndeysaan,
Ana waa Thialé?
waa Càlle ñu ngi lay nuyu di la laajte.
Macha allah, macha allah, dem nga ba ñëw jàmm.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di la laajte.
Est-ce que
Waaye tabarkala dem nañ ci jàmm, ñëw nañ ci jàmm, ñëpp ngi leen di nuyu. Nuyu sëñ Mbàkke si la di leen nuyu.
tubarkal tubarkal. Ndeysaan,
Ndeysaan.
Waaw waaw, di ñaan fekki déwén te weesu ko.
jërëjëf. Ñu mu amiin yaa rabbil aalamiin, amiin.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Sëñ Baak, yaakaar naa ne tey de mën nañu dugg ci lef mi.
Waaw, bismillah. Ayca, bismillah, bismillah.
Oustaz, waar wi day li ma ci bëggoon tey ñu waxtaanee mooy delluwaat sunu mag ñi, ndax xam nga ñuy waajal màggalu Kazu Rajab bi. Yaakaar naa tey la ci ngoon. Di waajal tam appelu Seydina Limaamu 140e, 143e. Ñoo war am mardi ak mercredi. Yaakaar naa 21, jàpp na 21, 22. Yooyu yëpp nag muy xew-xewu daara ji, di xew-xewu patrimoine u Sénégal. Ñun li nu am Li ci gën a riche génnul mag ñi. Li ñu gën a dimbali itam génnul barke mag ñi. Génnul itam ñu ñuy ruse mag ñi. Ndax kilifa gàllaaj la. Te fan yi ñu génn nii di nga coow yeeg yu bare bare yoo xamante nii doo xam sax foo koy qualifié. Waaye du tere ñun li nu am te daara ji am ko mooy mag ñi. Ma bëggoon ñu tàmbalee ko ci maam Cheikh Mouhamadul Fadal, moom tey la. Bu defee li ci des ñu mën ko topp incha allah ci appel bi. Di ci ndokkeel nag mbooleem ahlul bayti gépp. Sëñ Fallou day bisam bi tey la.
Oustaz Alioune jërëjëf, Hadj Mbacke jërëjëf, ñu seetaan ak déglu jërë ngeen jëf. Sunu seetloo weer wi yépp ay événement religieux la ci nun. Sunu seetloo weer wi ba ñu tàmbalee ca Poroxaan ja ba fii nu toog, semaine boo dugg am na lu xew.
Ndeysaan. Wallaahi.
Mag nag mi nga xam ne dafa jaar fenn ba jàll, nga ñëw di jub fam jaar, jàng mag mi dana tax nga jàngaale ca num fa jaare.
Allahu akbar.
Oustaz Alioune, soo toppoon ci oto ngeen jëm Thiès te xamoo yoonu Thiès, ngeen jaar route nationale, nga teg ko distance su 7 mètres wala lu ko ëpp tuuti, nu mu def otoom nga def ko, Thiès nga jëm,
Allahu akbar. Waagee nga àgg de.
Thiès nga jëm. Ñàkk xam nga ñàkk xam Thiès tax nga ne ko dann rek, bu tegee tànkam làmp mi ci ginnaaw tàkk nga def ko, mu yëg doo daan nga yëg ko, mu wàcc nga wàcc. Mu jël tournal gauche, bu signalé gauche nga signalé gauche, bu signalé droite nga signalé droite, di mu jàgg rek mu ne jeef Thiès.
Kay. Allahu akbar.
Looloo tax alxuraan bari waskur fil kitaab bi daal di tudd nit. Ndax lan? Ndax kii ma lay wax waskur fil kitaab bi nii la meloon, fii la jaaroon, yii la amoon. Daal di koy wax alayhi salaatu wasalaam.
Ndeysaan.
Ba tax sunu réew yi ni mag ñi defoon démb ba génn ca, loolaa ngi fi ba tey. Ku ko def mën nga ca génn.
Ce.
Nañ ca génne ñoom nag muy 20 sur 20, mën nga caa ñàkk mën a génne 20 sur 20, waaye ku am 11 jàll.
Dëgg la, dëgg la.
Ce. Ay yàlla bari yéema ne ku am 11 jàll.
Waaw.
Ce.
Alxaqna bihim zurriyatahum bi iman. Sunu borom nee na sët yi fi nekk, nekk fi jamono ju metti, jamono ju naqari, jamono ju naqaree baaxee te yomba safaanu. Lu ñu def rek mu caq ca seeni wagg ya ne leen seen mag ñi ngeen bëgg a topp gi nii,
Ce.
ñu dabi leen.
Est-ce que.
Waaw, alxuraan ju am solo la foofu la fi joxoñ. Mag ñooñu nag nga tudd ci léegi a Cheikh Mouhamadul Fadil.
Kër yàlla tan.
Waaw, Cheikh Mouhamadul Fadil nga xam ne ñi fekke jamonoom ci nun lañ ca fekke mën naa ñàkk bari,
Ndeysaan. Waaw, ndeysaan.
waaye jamonoom ba fii nu toog nag mosunoo xëy te déggoo ko, jàngoom njàngam, jàngoom bindam.
La mbaa ngi gis turandoom.
Waaw, loolu la shaa'ir ba waxoon ba muy jooy ustaasam ba ne ko faatoo goo,
Ndeysaan. Ndeysaan.
faatoo goo, déedéet, daf ne ko wa zikruka ba'da al mawti umrun thani.
Faatoo goo.
Saani wallaay wax nga dëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, professeur mu ne ko faatoo goo,
Wallaay faatu ñu lay tudd geneen dund la.
déedéet.
Wallaay yàlla
Ah,
Wallaay ndeysaan.
seet.
moom la Yusuf al-Qaradawi di tuddee fan wu gudd.
Loolooy fan wu gudd nag.
Nee na loolu nag mooy fan wu gudd, ndax deux dund ngay dund, deux dund ngay dund, dund gi nga dund nii ak zikruka ba'dal mawti.
Ndeysaan. Waaw. Ndeysaan, jóge fi te kenn fàttewu la.
Jóge fi te kenn fàttewu la.
Ndeysaan.
Kon li gaa yi tudde gàtt fan bokkul ak lii gàtt fan dëgg.
Déedéet, gàtt fan mooy ko faatu ñu fàtte la, ku ko gàtt fan. Waaw,
Kon ñoom.
moom la Pape Malick si daan wax, dee de moom ragaluma ko, ndax gis naa ñi muy dal.
Ndeysaan. Ndeysaan rahmatullahi. Ndeysaan.
Su ma amee lu may ragal mooy faatu ñu fàtte ma.
Ndeysaan. Wallaay.
Ndeysaan. Oh si Malick.
Ah, Cheikh Mamadou Fadel ci ñooñu la bokk.
Ndeysaan.
Liste bi nag mi ngi fi, liste bi mi ngi fi.
Waaw.
Ku inscrire lu ah Bañ a nekk membre sympathisant.
Waaw.
Lu lees te bëgg dugg du mën nga caa
Dëgg la de, dëgg la de. Sa wàll dina ñëw. Yaa ngi ci biir. Ndeysaan.
Lan mooy membre sympathisant?
Membre sympathisant mooy ku bokk ci mbooloo te mel ni bokku ci rek.
Waaw, doo ñemee jël carte membre, doo cotiser.
Di sugum Sugum ngay.
Jàpp ne dara waru la.
Puusoo paasoo, wax nga dëgg de. Sugum ngay.
Sugum ngay.
Ndeysaan.
Sugum ngay.
Ndeysaan.
Lu am solo la.
C'est pas possible. Wallaay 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 oustaz.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax sunu mag ñooñu te jamono ji ñu fi ñëwee, ñoom dañoo fekk jamonoy colonialiste yi.
Ndeysaan.
Colonialiste di aaye jàngalee nii, di aaye yare nii, di aaye comporté woon nii, lu ne rek ñu dugal ci seen loxo.
Cey.
Sëñ Mbàkke, mas nañuy léebantu maag sunu magum daara mële nekkoon ca cene ba, Oustaz Alioune Guèye,
Ndeysaan.
Ndeysaan.
di waxtaane sunu mag ñi.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Amin. Ma ne ko sunu mag ñi ak colonialiste yi dañoo mel ni Oustaz Alioune Mbaye mu nooraani woon Dakar,
Ndeysaan.
yoru keesam di jaay ko def yëf, ba mu yàgg mu yëg ne ah, taset kat ndox ma tooy na, bët sebbi na,
Bët sebbi na fa.
Ndeysaan.
ba nit ñaa ngay tàmbalee ji, nga jëg xibaar bi.
Est-ce que
Départ feek la nga yor, àgg teg saw jiw. Oustaz, nooy def boo fa nekkee di ruuj?
Du sotti de.
Doo am nji mu mag de.
Du sërxal.
Très bien, da ngay sërxal.
Du sërxal.
Da ngay ji ci biir ñax maag yëpp rek.
Da ngay biir ñax mag yëpp, ngeer gàtt ñax ma lépp, yow jiyal rek. Boo noppee nag boole raadoog ruuj
Raado.
ak ruuj.
Oustaz nag béykat dëgg nga.
Ah, soo boolee raadoog ruuj, kenn du la mag am nji mu
Yi may wax nii.
Déedéet.
mag ngay am ni ñëpp.
Ñu mag am ah kañ.
Wallaay wallaay, te raa doog ruuj mën naa ànd. Daa metti waaye mën naa ànd.
Raadoog, très bien, mën naa ànd. Mag ñi nag ci colonialiste loolu la ñu def. Mooy dafa jëkk ne fi bañaax. Sëñ Mbàkke, mag ñi ne ko mën nga noo ëpp doole, mën nga ñoo bëri gën a ngànnaay, waaye xel mi ñu alxuraan jox nag joxula ko yow,
Dëgg la,
Déedéet.
doxal nu dem.
dëgg la. Kon mag ñi, oustaz, dañoo sërxal.
Dañoo sërxal.
Waaw.
Sëñ Mbàkke, dañoo sërxal.
Waaw. Ci biir yi fi tubaab bi doon def yëpp, ñoom bi ñëwee dañoo sërxal ci biir.
Moo tax gis nga mouvement islamique bi mu juddoo, ki dégg ni mag ñi def du contre mag ñi.
Dëgg la. Du ñëw naan waru leen woon a sërxal, kuy bay da ngaa war a ruuj ba noppi,
Déedéet.
Allahu akbar.
et puis lakku leen sebbu yi di kaas rek.
Rek.
Waaw, dëgg la.
Est-ce que
Ki dégg mag ñi bu ñëwee day yëg ne mag moom ji na ba noppi.
Dëgg la.
Léegi nag comme day ruuj aka raadu, nan boole di ko ruujal aka raadu.
Waaw, di ko buddeetle, di seppi yi ci bokkut, ndax am na lum saxle. Am na lum saxle, li saxandoog moom rek la ñuy jéem a dindi.
Allahu akbar. Léegi nag boo fi nekkee naan ko yow ni nga ji du noonu, da nga war na ruuj ba pare, bi nga ruujee da nga waroon def nangam, su ko defee raadu mi day gën a baax. Yooyu mën nga cee coow ba yow tam nga génn àdduna, keneen ñëw ca loola nga nekkoon ca lay nekk yow tam, naan la ni nga ko corrigé baaxut.
Dëgg la de, dëgg la de. Xaw wallaay wallaay, xaw ma gaa yi de, waaye baykat yi day danañ dégg li nga bëgg a wax.
Ndeysaan,
Waaw, te itam lu am solo la, oustaz.
Waaw waaw, bu baax sax.
lu am solo la.
Waaw, mag ñi jamono jañ doon def lañ doon def, loolu rek lañ mënoon a def,
Am na solo trop.
Doo très bien.
te defee nañ ko nañ ko waree.
Dëgg la.
Ba jox ko ci beneen misaal, ma ne ko tey bu fekkee ne kër gi day lakk wala daay gi, ngay ronqi ay matt di wàcc, ki ñëw bu mu fi nekk naan matt gi dafa dëng, matt gu sew gi mënta togg, matt gu rëy gi xajul ci taal bi.
Waaw. Ndeysaan.
Déedéet, yow fexeel ba matt goo jot rek, sëñ Mbàkke, fexeel ba mën a xamu ci taal bi rek.
Ndeysaan. Moo xamu rek, macha allah.
Dëgg la.
Mooy diggante mouvement islamique ak taalibe yi. Warta am ñool-ñool.
Déedéet, déedéet, xaju ci sax nag.
Déedéet.
Très bien.
Sàllaaw.
Moo tax mag ñi waskuru fil kitaab jooju alxuraan di joxoñ, nun ñi am nañu waskuru fil kitaab yi.
Am amu ko sax. Ndeysaan.
Mag moo jël ci mag ñi nag, nun lay demee.
Allah.
Cheikh Modou Fadl mii nag nun la demee. Te nag jàngale ci boppam su ko masaan a def, xam nga ku mën a jàngale mën ngaa wax 50 minutes, mais na nga ci am loo xam ne nag ci biir 50 minutes yooyu
Ndeysaan.
Dëgg la.
5 minutes lay doon wala 10, mooy li tax nga war ngay jàngale.
Dëgg la.
Mise en jour.
Waaw, mooy sa objectif. Am na loo xamante ne loolu nga bëgg mu jàll message boobu.
Sëñ Mbàkke, gis nga film boo seetaan, seetaan la wuñ nit ñi film bi yëpp, dafa am lu ñu bëgg ñu seetaan ko.
Waaw. Waaw. Déedéet, dafa am luñ bëgg ñu seet.
Waaw, dafa message bu mu ëmb.
Très bien, mooy sens film bi. Léeg-léeg mënuñ koo togg ci benn film, série lañ koy def.
Di ko ci di comp ndànk yi dugal.
Dëgg la oustaz, li nga wax ni dafa rëy.
Allahu akbar.
Sëñ Mbacke, bala ngay jël ci li ma doon ñambaasal oustaz rek, mooy ñu bari yaakaar nañ ni crédibilité mag ñi, nit ñi leen ko jox. Léegi nga dégg kuy wax naan nit ñi day gëmatuñu sëriñ si wala nit ñi nangam nangam, fekk na sëriñ si xalu ndéef lañu gëm na waaye fayul.
Waaw, nit ñi gëmatuñ sëriñ si, nit ñi amuñu sens.
Waaw, bu amee noonu de amuñu sens.
Nit ñi gëmatuñu sëriñ,
Bu amee noonu.
Waaw, amuñu sens.
amuñu sens.
Bu amee noonu amuñu sens.
Amee noonu sax dafa ñoo xam ne ñoom noonu la ñuy demee rek, waaye xalu ndéef mooy xalu ndéef, gëm na waaye fayul,
Ndeysaan, ndeysaan, jaajëf.
gëm na waaye fayul. Sëñ Mbacke, ma bàyyi la.
Ay ci bismillah, moom kay am na solo.
Waaw,
Ndax itam ni ko Oustaz waxee ci fàttaliku gi daa am solo lool,
Waaw,
lool
rawatina ki nga tudd tey.
très simple, waaw.
lool.
Xam nga sëñ Fallou moom daa mel ne Oustaz dafa marqué jamonoom nag.
Waaw,
Waaw, marqué na jamonoom, marqué bu rëy rëy rëy. Ndax moom ba nëga ni defe naa ne boo demee tey ci njàngaleem sëñ Tuubaa ak njabootam, sëñ Fallou moom ci dafa gën a ràññeeku la bokk.
ndeysaan,
Ni nga xamante ne boo demee ci njàngaleem Seex Siraaji Maalik njabootam, sëñ Babacar Sy noonu la fa ràññi ko.
ndeysaan.
Ba nit xamu ko, fekkewu ko, waaye nee na sax xale yi juddu ci ginnaaw mbay gisuñu mbay te mbay rek la ñu gëm.
Te mbay la ñu gëm.
Waaye nag xale yi juddu ci ginnaaw Seex Mouhamadul Fadal, nga xamante ne moom beneen affaire la.
Waaw, waaw.
Loolu oustaz man moom daal xam naa ne marqué na jamonoom ci loolu.
Moom ci biir njàngaleem dafa am séquence yoo xam ne bu nu ko tépp rek ñëpp jël.
Dëgg la, waaw, loolu. Waaw oustaz, maanaam déggam googu, dégg wolof geeg wëlbati làkk yooyu muy def, nga xam ne baat bi da nga koy jox mu wëlbati ko rek delloo la ko.
Waaw, waaye daalika fadlullaahi
Waaw, ah ndeysaan, ah waaw,
Wallahi yuuti ma yasha.
daalika
ndeysaan,
Macha allah.
noonu la ko sëñ bi tëddee di jeex
waaw, fadlu, waaw, waaw, Muhammadul Fadal, waaw.
jeex na.
Fadlullahi ngoog.
Daalika fadlullaahi yu'tiihi man
Est-ce que est-ce que
Jërëjëf, macha
yashaa.
est-ce que
allah.
Xam nga sëñ Mbàkke, wolof dafa riche, am culture bu riche, am dundin wu riche.
Ndeysaan,
Ku ci nekk xam ko, da ngay xam nooy nekkee ak ñoom.
dëgg la, dëgg la, ndeysaan,
Loolu la ko yàlla mayoon. Soo ko waxee baat rek dala ci teglu baat.
Ndeysaan.
Barki démb maa ngi déglu Cheikh Ahmad Rafahi muy nekk li ka ñëwoon ne ko Mbàkke mbirum tux laay laaj.
ndeysaan.
Mu ne ko tux, mu ne ko waaw, tux cigarette laay laaj. Mu ne ko loo yore la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nuñ koy defee?
Mu ne waa ji nuñ koy defee, waaw.
Waaw. Mu làmb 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 amul almet. Suñ fàllu ne wutal leen ko ko.
Waaw, wutal leen ko ci ak a mën a jàngale.
Ñu wutal ko almet, waa ji kos teg ci di xëcc nag.
Mu toog di ko xool, waaw.
Waaw, di xëcc rek. Booba cigarette bi xewoon amutoon filtre.
Amoon fii, waaw.
Lii ne ci cat li
Maanaam fi ngay jàpp noonu nga xam doo lakk.
amu ko woon.
Camélia.
Très bien, am bëgguma tudd si waaye daal.
Ah moom noonu la meloon.
Camélia
Waaw, xanaa amatul.
bareetul de.
Day dem ba jeex tàkk rek.
Waaw, parce que tubaab bi
Bii de wóorut. Boobu wóorut kat nag, ah tàkk tàkk kat daa fu mu war a yem.
waaw, tubaab bi xam nga mbirum cigarette day cof dara wala ca cof leneen boole ci, waaye bi départ rek moo départ.
Waaw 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 waaw, ah waaw, d'accord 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 d'accord.
Muy changer tur bi nag. Tubaab bi noonu lay def.
Waaw, dëgg la.
Après waa ji jafal oustaz.
Yàlla na waa ji nag jafal di ñoddi di ñoddi ba muy jeex, mu bokk wàcc.
Muy xëcc rek.
Mu ne ko bokk wàcc, defal rek.
Teel teel.
Ndeysaan.
Waa ji defaat defaat ba mu agsi ci loxo bi, mu sànni ko. Mu ne ko lu tax nga sànni ko? Mu ne ko su ma ko boo daf may lakk. Mu ne ko yaa ko wax.
Boo ko bàyyiwul daf lay lakk.
Boo ko bàyyi mu lakk la.
Loo xam ne boo ko bàyyiwul daf lay lakk, bàyyi ko
Bala allahu akbar.
Oh tey
Bala mu laa lakk.
tey waaw, noonu la daan waxe moom.
Oh pop pop, doy na sëkkum njàngale.
rek. Mun la daan wax ci pénc bi ne dégget dal rek teg ko.
Xoolal.
Nga xam ne séquence boobu man am na bu ma ci marqué lool bi may wax léeg-léeg ci al isra wal mi'raj.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sas alin ca julli ga.
Ca julli gi.
Mu ne téere yi nee nañu yonent bi dafa indi 50 julli. Musaa naan ko wàññil, muy wàññi, wàññilul ñu koy wàññil, di ko wàññil ba mu des juróom. Musaa ne ko demal ñu wàññi juróom yi. Alayhi salaatu salaam ne ko rus naa dellu te xeet wi àttan nañ ko. Sëñ Fallu nee na bu yemal xeet bi ba ñaar ñooñu taxaw, bu nu yeyee sunub yonent rek noonu am naan gàcce.
Te boobu mi ngi soññee ci solos julli.
Manoo ko ak dinaa ko man.
Dëgg la, dëgg la.
Manoo ko dinaa ko man.
Waaw, bu ñu waxee sa kilifa sa gaa yi mënuñu nangam de, buñ ko mënul rusloo nga ko, rusloo nga sa kilifa.
Waaw, très bien.
Moo tax nag man ko farata la.
Gis nga man daal message boobu ni may def may la ko xam.
Dëgg la,
Non, message moom sëñ Fallou moom kooku beneen affaire la.
dëgg la.
Ndax nee na ñaar rek kay am. Musaa ne ko lu ma la waxoon, mbaa Muhammad ne ko lu ma la waxoon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag nu seet ñun bu Musaa ne lu ma la waxoon, suñ kilifa gi sëgg nu sëgg.
Wallaay moom kay nag oustaz, li ngay wax nii ci ay waxam, ci façon yooyu, xam naa boo ñëwoon tax ci ay réalisation am noonu la rëyee, waaye ak dégg jamonoom.
Waaw. Waaw.
Xam nga yaa ngi gis ki ñëwoon ne ko sama mbaam daa dee, ma bëgg nga ñaanal ma ma am mbaam.
Waaw. Waaw.
Nga xam da ko wax, dafa jël xaalis jox ko ne ko jëndal mbaam ba noppi door koo ñaanal.
Ne ko dëkkal say loxo.
Yaa ngi dégg ki ko jëmale woon fetal gi, sëñ bi ne ko jëmale ko ne, mu ne ko Mbàkke dara nekku ci, mu ne ko kon da nga koy jëmale fu dara nekkut.
Waaw. Waaw, kenn ka ko doon ñaan xarum tabaski mu
Waaw waaw, ko doon ñaar xarum tabaski, waaw.
am xar laa wut si, mu wutal ko am xar ba noppi mu xeeb xar ma.
Waaw,
Ne ko ci xari yar yi laa bëgg, mu ne ko xari yar yi ñi yaroo ko moom.
ñi ñi yara ko moom comme waa ji daa yëruwut moom, ay waxam yooyu dafa neex lool oustaz.
Waaw, loolu lay tudde ay séquence.
Waaw waaw, ay séquence la.
Maanaam gis nga jàngalekat jékki-jékki ne cabax dara, nit ñi niñ koy jëlee bokkut ak mu taweeku lool ba du jeex.
Waaw waaw. Wallaay wallaay wallaay, dëgg la, dëgg la de.
Moom da ko naan ko teggat rek nga xam fi mu jëm.
Dafa am xikma.
Xam nga kii ko tudde doom ji te tudde wu ko, tey ñëw rek naan ko soxna si daa am doom, tudde naa la ko.
Waaw,
Ba xale ba ñëwee sëñ Fallou ko ne tuddal Fallou, waaye tuddal Fallou ba dem rek.
ba dem rek.
Ndeysaan,
Ndeysaan.
Noonu daal tabarkàlla, rahmatullahi alayhi.
Xam nga sëñ Fallou, waxuma sax njabooti boppam, waaye même crédit yi ñëpp ko sopp.
wallaay ndeysaan, amin.
Gis nga mooy sëñ Babacar Mansour mi dafa bëgg sëñ Fallou tellement que misaal yi bari yi mu joxe ci sëñ Hadj Malick Maodo itam noonu la mel.
Wallaay ndeysaan, ndeysaan,
Maanaam ñoom xam-xam la ñu bëgg. Sëñ Fallou dafa nekkoon ko ni Luqmaan meloon ci jàngale, moom noonu la mel.
ndeysaan.
Ndax ci li ngay wax ci la lay tontu boo xamante ne yow dootoo laajaat.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Moom kay bu la koy laaj rek mu kii muy leer nañ.
Aywa, comme dama tuddoon sunu maam ji ci Cap-Vert, maam Limaamu, xam nga ñu ngi ci 143e appel.
Waaw, tabarkàlla. Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga moom tam bi ak ñeent fa ñun, waaw, mu ngoog.
143.
Te xam nga moom tam bi muy woote boo fekk na Cap-Vert lëndëm,
Ndeysaan,
ceddo gi domine ko, colonial si domine ko, waaye nag mu ñëw rek ci benn baat bu ñu bokk muy laa ilaha illallah.
ndeysaan.
Ci wàllu intégration tam li mu ci tëral kenn xamul nu mu toll. Loolu da bëgg naa nga xuusal ma tuuti ci moom.
Waaw, man de am na njàng yu am solo yoo xam ne dama koy faral di jàng ci pénc moomu. La ci jiitu mooy ñun sunum pénc ci aada, ñaare ku ñu noo sant nga wax saw sant, am na ko jàpp na ne moom moo la gën ndax moo la gënu sant.
Am na ñuy doxee noonu de.
Non,
Dëgg la, dëgg la, ci aada ji la bokk loolu, daa bokk ci suñuy aada.
ci aada ji la bokk. Te day xàjjale nag,
Ah, dañu gën a mën sax. Day xajale de.
ndax Iblis dafa bokk ci la ko yàlla jéppee woon. Ana xayrun minhu, dama koo gën.
La ilaha illallah. Te
Am moo loo ko gëne? Xalaxtanii min naar wa xalaxtahu min tiin.
Xalaqtani min naar, min tiin,
min tiin
Dañoo bokkuti maam moo tax ma gën ko, ndax sama maam naar la.
tey
dafa xees.
En tout cas min naar,
min naar, waaw, ci sawara lañ ma bind, sama maam naar la, kon maa ko gën,
Allahu akbar,
kon maa ko gën.
te moom xalaqtahu min tiin.
allahu akbar,
Gis nga loolu liggéey bi mu ci liggéey ba nga xam ne koo woo ci pénc ma, moo xam Sàll la sant, moo xam Mbay, moo xam Silla, lay si di Muxtaar, ñu ne lay si di Ngóone.
allahu akbar.
Mbokk yi, technicien baa ngi laaj ñu jox ko mu dellu si te dellusiwaat, ñu dellu si ci jataay bi incha allah. Cheikh Abdoulaye, tafaddal.
Incha allah.
Jërë ngeen jëf yéen ñi ànd ak suñu émission Alkitab, jërë ngeen jëf yéen ñuy déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew ci dinu seetaan. Oustaz Alioune, 10 heures jot na ba teg 36 minutes, lu ci tege.
Ki jiitu tey oustaz mooy sunu mbokkum daara mi Souleymane Diop, moom daan woote fa la ca Toscana, tey mu ngi fii ci Maroc. Laaj yi muy indi daal nee na day laaj suuratu duha, waaye li ci gën a yitteel mooy alam yajidka yatiiman fa aawaa wajadaka daalan fa hadaa.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Suratu Duha aw saar la wu borom bi tabaaraka wa taala wàcce ci alayhi salaatu salaam, ni mu wàccee ci moom saar yëpp. Duha mooy tekki yoor yoor. Xam naa du sore ak heure bi nu nekk. Mooy tekki yoor yoor, yoor yoor bu góor ak yoor yoor bu jigéen, bu teel beeg bu xaw bee naaj.
Ndeysaan,
Kon yoor yoor lay tekki. Mu doon wax alayhi salaatu salaam di dalal xelam ci bi mu ko mayee feet.
ndeysaan,
Waa Màkka dañoo tàmbali ne ko kala doon jàngal dem na, sa professeur bi geraw na. Sunu borom bu ko wan ne ko gerawuma, bàyyiwuma njàngale mi, Leçon yi nga mu njëkk am yi ngay mujj koy dàq.
Ndeysaan, est-ce que
Xam nga kiy jàng daara ni caf koy alxuraan di mel ci moom moo tax du bëgg feet. Kiy jàng lu dul daara loola muy jàng munta def ci moom yooyu.
Moo tax moom day yàkkamti feet.
Day yàkkamti feet.
Day yàkkamti noppalu ci njàng mi.
Léegi sax nga dégg ñu ne gone yi feet nañ, toj nañ ban ya, damm nañ siège ya, nangam nangam affaire yi. Du dëgg. Bu dee ci daara da ngay gis koo xam ne ki day dem seen kër mooy soññ pour ñibbi.
Dëgg la.
Loolu la borom bi di wax alayhi salaam, di ko assuré. Waaw, di ko assuré ci wadduha wal layli isaa saja maa wadaaka rabbuka wa ma xala.
Ndeysaan, dëgg la. Est-ce que
Waaw, bàyyiwuma la, gérewuma. Waaw, maa wadaaka rabbuka wa ma xala wala al axiratu nag xayrun laka min al ula.
wa maa xala min al ula, ndeysaan.
Li nga jote jàng ba tax nga sa warom jàng, li ma lay jàngal après moo koy dàq. Li nga ma sogum ba tax nangootoo daw jàng. Parce que fi de Sëñ Mbàkke njàng moo gis léeg-léeg professeur bu fexee ba étudiants yi bëgg ko, kenn du daw kuuram. Bu sàgganee bañ bañ ko, ñëppay daw kuuram. Moo tax bu ñu la dugalee ci école ñuy jàngale tubaab, yow nga nekk ab jàngalekatub arab, boo góorgóorluwul kenn du fekk sa kuur.
Déedéet.
Wala al axiratu xayrun laka min al ula.
Xayrun laka min al ula. Boo góorgóorlu kenn du fekkee sa kur.
Jàngale it ba bu set nit ki war naa yëg ne tey am naa ñaari baat yu bees, démb amoon naa ñaar, su ma ko boolee muy ñeent. Jàngalekat warut doon loo xam ne lim jàngale woon ci ay bis gi moom la jàngale waat tey.
Dëgg la, daa war di seq ay jéego.
Daa war très bien, daa war di séq ay jéego. Bu ko defee wala al axiratu xayrun laka min al ula.
Minal ula. Mu fexe ba liy mujjee ñëw di tegu ci li jiitu woon ba pare am solo wala mu ëpp solo.
Très bien. Su boobaa ki muy jàngal day sawar ci di ànd ak moom, ndax dana ko wóor ne dana am lu yees. Loolu moo tax nun ñuy jàngale ci rajo yeeg télé ñoom seen yooyu, lu nu def ci préparation war nañ ko xeeb.
Dëgg la, waaw, surtout loolu préparation.
Ndax soo préparé da ngay wëndeelu rek. Te booy wëndeelu léegi tey ñoom professeur Song ak ñoom Jibi Jaxate xam ni kii day wëndeelu. Parce que pédagogie amul nationalité.
Thème bi du cohérent.
Waaw. Ala kulli xaal wal axiratu xayrun laka minal ula wa shukran ci laaja baam sala bi.
Jërëjëf, xam naa benn deuxième laaj moom eggalewu ko. Moo xam naa du ñàkk prochain vendredi su fekkee fàttali ko te mën dugg mu indi ko incha allah.
Incha allah.
Mbàkke, ki ci topp mooy Babacar Diakhoumpa.
Ñu ngi koy nuyu sëñ Babacar Jaxumpa di woote fële ca Tëngéej. Di bég ci duggam bu am solo boobu oustaz, moom laajub alxuraan la indi. Nee na laaj bi mu ngi ci surtu Faat di tolloog aaya 26. Borom bi di waxee naan yaa Daawuda wala yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna annaasi bil haqqi wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah.
Jërëjëf. Laaj na laaj bu rëy. Diggante Daawuda ak Suleymaan dañoo nekkoon ay attekat. Waaw. Baay ja atte, doom ja jubbanti. Sunu borom nattu ko. Waaw, baay ja atte, doom ja jubbanti. Fa fahamnaaha Suleymaan.
Est-ce que
Ndax waaja dafa ruural Suleymaan, wala boog dafa ruural waaja, dugal ay juram ca tool ba ñu lekk ko.
ndeysaan.
Bi baay ji àtte daat ne jëlal jur gi lépp. Daawuda ne jëlal jur gi lépp. Suleymaan ne waa ji lu mu la àtte, mu ne ko ne naa jël sama jur gi lépp. Mu ne ñëw ne ko papa déedéet, kon mu loru di danga koy jox jur gi cib diir, lum jur mu moom, mu jéem a defar toolam moom it.
Ndeysaan.
Bu ko defaree ba tool bi jag mu jël ak juram. Fa fahamnaa Suleymaan.
Ndeysaan.
Daawuda moomu nag la sunu borom nattu ko ci kaw jenn waa ju éloquent, gu neexu làmmiñ, ba noppi ñëw ci bis bu dul audience, bët atte kay bët garde corps yëpp nëtal ne ko nag inna haada axi lahu tis'atun wa tis'una naaja wa li naaja waahida fa qaala akfilniiha wa azzani fil xitaab. Mu ne ko laqad zalamaka. Sunu borom ne ko déet, duñu atte noonu kat
Duñu àttee noonu de.
Bis waay ñu àtte
Ah, kenn moo ñëw rek def plaidoyer am, wax liñ jote, mu daal di joxe ab dogal te dégluwul keneen ki.
rek. Waa kay gis nga ñun Sud FM gi léeg-léeg bu fi kenn Waxee dara, dañu naan kee am nga droit droit réponse.
Du droit de réponse.
Bu droit réponse amul rek àdduna tukki.
Dëgg la.
Pape Laye mu ngi laaj antenne bi, nu jox ko ko te dellusiwaat, xam naa du fa yàgg.
ما فيه في.
Jërëjëf jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo, 11h 3 minutes moo tee mu jot. Oustaz Alioune, lu ci tege?
Jaajëfal Ablaye bu baax, jaajëfal bos bokk yooyu. Sànq bi ñuy delloo antenne bi, oustaz, yaa ngi woon ci Daawuda mi ak àtte yi nga xam te yàlla ko doon kii, xam nga.
Mu ngoog Dawuda bi gaa yi ñëwee nag, nit ka daal di wax rek, mu ne ko laqad zalamaka.
Tooñ na la.
Sunu borom ne ko yaa Dawuda,
Ndeysaan.
inna ja'alnaaka xalifatan fil ard, da ngay kilifa,
Oh.
Ndeysaan.
fahkum bayna naas bil xaq. Kilifa day atte njaaxaanaay.
Ndeysaan.
Bi waa ji laaxee li mu wax ba noppi, laajal kee. Bu ñu waxee ba noppi nga tëral sa atte.
Ñaari version daal.
Waaw, fa qarra raaki'an. Daawud ne këpp jëba, ne ko jéggal ma, dootu amati mukk.
Wallahi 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 ndeysaan, wallahi ndeysaan.
Donc loolu la laay ji di jàngale. Ba shukran ci laajam bu am solo bi.
Masha Allah, masha Allah.
Tabaarkalla.
Atte de yombul ndekete.
Déedéet.
Moo tax ci biir wax ji mu mel ne ku naan ko wala tatabihil hawa.
Waaw,
Waaw, bul topp say sentiment.
alxawaa daa gaaw a dugg ci ab atte, te kay atte du ko yëg,
Ndeysaan.
te lu yàqu ci mpenc atte ko yàq.
Wallahi wallahi ndeysaan.
Ndax àqi jàmbur saa boo attelu noonu rek dangaa jël àqi jàmbur jox ko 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 moomul. Su la ci joxee xaalis nag moom, bu ëllëgee bu la yàlla dumaa nga ne déedéet.
Yàqu nga.
Waaw, yàqu nga. Moo tax atte benn affaire la. Saabu boo ko ma sax dama mukk yàlla tere ay nett loo ma ko xanaa ma bëgg dugal sawar.
Waaw, atte yi dañ daan tiit kay. Waaw, atte la, laa ilaha illallah.
Métier mu doy waar a dox sax.
Waaw,
Métier mu xam naa ku ko yàlla na toom moom war ngaa gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Waaw
gis nga fi ne nun ñi dawal oto sax fi ne boo dawalee ba gaa yi ne la ciix ci mbedd mi rek képp nga bëgg dugal mu dugal ay sentiment ñoom seen
waaw. Dëgg la, dëgg la. Léeg-léeg mu gis la sentiment dugg wala yow nga dugal sentiment.
rek.
Yombut.
Dëgg la.
Ker ba ma waa jàppee ca Kébémer na ma li ngay daw da ëpp, dama ne ko waaw, ku def lii ngay tere nii noo koy def?
Waaw. Ndeysaan.
Mu ne ma xanaa bindal ko mu fay. Ne ko amul baale. Mu ne ma déedéet. Moom kon baax na. Mu tàmbalee bind, awa am waa ji fa jaar jox ma dara, keneen jaar jox ma dara. Mu ne ma yaay kan? Mu ne ko may ki nga jàppoon léegi ci accident de vitesse.
Man la.
Man mi.
Ndeysaan.
Mu ne ma waxuma loolu kay, lu tax ko fi jaar jox la ma?
Waaw.
Ah, lu kër moom ñoom nga koy laaj nag.
Ndeysaan.
Bu ko waa ji laaj waxee ba noppi nag mu ñëw ne ma waaw, munu mu woon ne ma mën a diw.
Mën a diw.
Ma ne kon du ma am xaalis bii di.
Waaw, te mën a diw sax yombut.
Kon nag may teel a bàyyi. Kon kenn du ma fekk.
Waaw, mën a diw sax daa jafe ndeysaan. Wallaay wallaay.
Ndeysaan.
Ndeysaan,
Atte daal yombut.
Ate daal xam naa ko ci mel ne maam Xaadima Jaxate Kala daal ci xeg ma jaag sasas baag dégg
ndeysaan.
Ak xam penc mi.
ak xam nga kooku daal ku mel ne moom yombul.
Yomb ci de.
Moo tax xam naa waaw sax loolu la ngay dénk ci àttekat yi nag ci jamono bi ñu toll suñu réew mi.
Xanaa tiit. Atekat li mu war a def mooy tiit li muy def. Looy benn. Bu ñaaral ba am degg gu toll ni nit du am fitu di ko jox muy jël. Atekat daa war a sévère. Bu njëkk dañ daan tànn ki atte day ñàng. Waaw, day moom boppam. Parce que fi nekk li ñu tuddee indépendance, attekat kenn du ko ko jox.
Déedéet. Tey.
Moom moo koy incarné am ko. Suñu penc ne day naqaree atte. Ndax yow kii atte day am ku la yilif, kooku am ku ko yilif, kooku am ku ko yilif. Léeg-léeg ki la yilif na defal nangam, na la jaaral bàyyi, takk say bagage ñibbi ne ko yàlla tere.
Ci seeti leneen.
Waaye defal nangam nga def ko malgré àdduna tukki na.
Wallahi wallahi. Masha Allah.
Macha allah.
Wa shukran.
Masha Allah. Wallahi daa mel ne dégg naa sax ñu naan yonent bi ne woon na kuñ def ab àttekat li ci ëpp rey nañ la te joxuñ la paaka.
Naa la ko wax de.
Waaw waaw, rey nañ la, rey nañ la te joxuñ la paaka.
Wallaay ndeysaan. Ren nañ la de laa wax dëgg bi xëy di sikkin.
Waaw, ndeysaan.
Jërëjëf.
Macha allah. Nan daal loolu mooy loolu kon.
Ndeysaan.
Aywa, def naa loolu rek la ma doon laajam Mbàkke.
Loolu mooy ab laajam, waaw.
Malick Sall ci topp. Oustaz Malick Sall day ne commentaire bu yaatu ci raadoog rooj ak xam nga jànk jaan ak jànk jiit.
Waaw, ci tool yaa yem àndal ndeysaan.
Baykat la, ma nga dëkk Thiamène.
Waaw.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax, di nuyu waa Thiamène.
Jànk jaan mooy lan?
Jànk mooy ñax mi nga ruuj ba noppi, nga tibb ko di ko sànni ji ndax mënoo koo taal ndax dafa tooy.
Dëgg la.
Nga tibaale ca jaan.
Waaw, dëgg la.
Léegi nag ak mbott ak ñoom seen yooyu.
Xam nga bi nga sërxalee ba ñëw dagg ñax mi.
Waaw.
Ñax moom mënoo koo jal ci kaw mbay mi.
Waaw.
Da nga koy jël yóbbu ca mbooy ga.
Mu ngoog.
Léegi nag leewu gi nga koy leewu, léeg-léeg nga jànkaale jaan, léeg-léeg nga jànkaale jiit.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Ñoo ngi am mbégte lool nag bi mu ñëwee ci réew mi, li muy xat-xat ñëw na ba ca kër ga.
Aha, ndeysaan.
Waaw, yàlla xam na ko. Te it ñëw faak embouteillage bu saf-sap,
Ndeysaan.
Ndeysaan, macha
waaye teewul mu ñëw fa rek.
Ndeysaan.
Noo ngi koy bégg ci loolu.
Yal na ko yàlla fay.
Waaw. Noonu tam moo tax ba demee Caameen, nu waaxu ba ca kër ga nuyut
Allah.
Waaw rek.
Macha Allah, non, nit ku baax la.
ne la noo ngi nii rokki mi rokki.
Waaw, rokki mi rokki.
Waaw, noonu la, noonu la.
Rafet na de.
Waaye bi mu ñëwee itam télé rajo yu bari invité nañ ko,
Invité nañ ko. Waaw, seetaan naa benn plateau ak ay waa Walf.
ndax lu mel ni li mu wax ni fu mu dugg lu mel noonu la fay wax.
Waaw waaw, bàyyiwut lam xamoon moom,
Loolu la fay wax moom.
Déedéet.
lam doonoon bàyyiwu ko.
Waaw.
Suñu penc nag ñoo dul def léeg-léeg ñu mel noonu ñu dénk leen yëf. Ko defee li ca xam-xam ba tuuru ca wàllu googu. Par exemple tey mu ne ministre bi yor wàllu transport ne ko woon kaay jege ma. Waaw, astaxlisu li nafsi.
Ndeysaan.
La bu la la Aziz mi sa waxoon Yusuf.
Waaw,
Ku mel nii waruma sori.
dëgg la.
Am penc sëñ Mbàkke dafa am politique loo xam ne da nga naan kii waruma sori.
Ndeysaan. Tey oustaz wax nga lu yéeme nag.
Waaw.
Xoola Azizu Misra noonu mu def rek. Dégg Yuusuf ca kaso ba ak i jalooreem.
Waaw.
Bu doon tey mu dégg ñu invité ko Yuusuf fa wax ci lu yéeme.
Waaw.
Mu ne kii moom waruma sori.
Waaw. Waruma sori.
Waaw, liñ ma dénk am na lu mu ci xam.
Te nag ba mu ko xëccee ci wetam, résultat yi daa commencé tomber.
Dëgg la de.
Dëgg la.
Dëgg la de. Vision bi mu amoon moo ko réalisé.
Moom kay sax xam naa ni li nga wax rek ni ku mel ne Malick Sall mii ak leneen ci ñi nekk ci bitim réew sax, nga xamante ne da nga leen dégg léeg-léeg ci rajo yi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Am na jox ne jar na sax ñu woo leen, ñu indi seen xam-xam.
Yàlla xam na ko.
Ndax itam dem bitim réew ngi wuti dara tekkiwul ni mënuloo service réew.
Yàlla xam na ko. Yàlla xam na ko. Ay xam-xam yu bare bare bari la.
Maanaam mën nga si mën na
Fi ne tey soo demee tey ci bitim réew yi, Italie wala Europe, Amérique yooyu, gis nga ci Sénégalais boo xam ne soo ko ubbiloon yoon wi,
rek mu def ci loo xamante ni.
su ma jëloon tey ko man Ibrahima Ndiaye Kalando, nga ne ko yoon waa ngi noonu, comme moom ak moom Malick Sall mii ay camioniste lañu. Mën nañu ne tubaab damaa bëgg 30 camion. Tubaab bi xam nga lu mu lay wax? Wutal terrain boo ko def, mu indi la 30 camion. Tey kooku Ibrahima Ndiaye ko joxoon 30 camion fii balaa déwén.
Wallaay wallaay. Te nag lim ci mën a liggéey ak liñ ci mën a réaliser bu boobaa.
Waaw.
Wallaay.
Donc yooyu dafa am solo.
Wallaay oustaz, wax nga dëgg de, parce que ñoom ñi ci ëpp ci ñoom dem nañu ba fréquenter européens yi, ñii Amérique ba xam fa dara.
Waaw.
Suñu àll bii ñoom mënoon nañu am sax ay tubaab yoo xamante ne dañ leen di financer ñëw toog ci réew mi.
Am naa ci benn xarit Sow Adrar. Fi ne fa muy liggéey, lu mu yëndoo liggéey da koy bind. Nga xam ne su fa jógoon bu ñëwee fii noonu nga koy defar la koy defee fii.
La koy defee waat fii. Te pourtant oustaz, réewi Europe yooyu boo demee ci taarix, loolu daa bokk ci li leen développé.
Waaw.
Barki dem boo jaay rek Italie googu ay moodu moodu la ñu woon, italiens yi daan génn dem di liggéeyi di ñëw, waaye nag di def nag transfert de compétence googu ñu doon def, lañ doon jëlee fañ doon liggéeyi ñu koy indi ci seeni réew, ba mujj yàgg daal di bokk ci ñuy jëm ci kanam, ba xëy rek dem.
Waaw. Waaw. Ba xëy rek dem.
Ñun nag da ngay am xam-xamu
Waaw, loolu mooy
Ma très bien.
restaurant foofu, waaye ñëw fii sëñ bi toog rek.
Maa ngi lay nettali benn xale bu jaaroon ci gaal yi. Ndeke tôlier la.
Waaw.
Muy làqu ci di jëndi mburu, seen tubaab yi monté benn pare-brise toj na ñett.
Pare-brise.
Xale bi daa ñëw jox tubaab bi mburoom rek mu teel ko rek.
Mburu mi mu téyel ko, waaw.
Similaak saala mu monté ko.
Dëgg la.
Fomp ba mu set ne ko delloo ma sama mburu, mu ne ko déet yow day yomb.
Wallaay. Déedéet, yow doo demee noonu.
doo dem kaay kaay day kaay fii.
Doo demee noonu. Te pourtant oustaz, xam nga li ngay wax nii, xam nga ñun fii monter pare-brise ci suñ ni ñàkkee moyen, te gars yi dañ koy teggi teg nee tegaat beneen.
Waaw.
Ku dem foofa ba ami moyen, gis naa fii technique boo yu xarale yoo xam ne
Waaw,
Waaye dama ne la booy bi ko tubaab bi wutale aw këyit la ko wutal yu leer naññ.
ku leen teg ci condition ñu toj fi. Waaw. Waaw, ne ko kaay.
Yéemu ci embauché ko def na gaaras bango.
jox ko gaz muy liggéey toi.
Sénégalais bu fi ñëw rek jëlal.
Non, yàlla xam na ne ci secteur informel mécanicien yi ngay gis nii ak tôlier yi ak yooyu mécanicien électrique bu ñu yàlla mayoon occasion ñu
Waaw. Waaw.
Waaw, ndeysaan.
génn, am nañu xam-xam de.
Waaw, ñun de suñ gars yi
Oto lu mu jafe-jafe bu ñëwee ñoom ñoo koy décortiquer defar portable noonu.
ay jàmbaar lañ. Ah, di gars yi kay defar xanaa moteur bi lañ mënut, waaye lépp dañ koy kii. Yaa, gis naa ñu xarale.
Laa ilaa
Waaw, ñàkki moyen rek.
ndeysaan
Waaw, fi mu ne horloger ba muy am.
Wallaay yàlla xam na ko.
Waa horloger mi ngi am.
horloge am na
Bëreetul.
Bëreetul, waaw, ba horloger am.
Waaw.
Léeg-léeg ñun ñi daan am koo bokkal daara wala lenn,
Bëreetul.
ndeysaan
mu jékki-jékki rek songu ab montre boo xam da nga naan dootu doxati.
Waaw.
Mel na moom yor ay ki étain di suude, di coller, di nangam ba montre bi dox wala ba rajo bi dox.
defar ka ba waa été waaw ndeysaan
Te ñooñu man mosuma gis fu ñu ko jàngee ci àdduna.
Ah donc kay
ñu koy jànge
ngàmb fi téléphone yit ko Cheikh Diom marché Aliou nga xool rek.
Waaw.
bari bagage rek. Man amoon naa horloge boo xam ne mbas, amoon naa horloge bu dëkk la seet mbas mbos lañu ko daan kii mbas.
Ñii dugg ak génn ba mu ne cocc rek. Ah, man de loolu kiimaanu yàlla la. Waaw waaw.
Oto rajo da daan jógee ci àll ba ne tàcc tasaaroo.
Waaw.
Dëgg la.
Batterie jaar fee, moteur ba jaar fële, nga buub yëpp amu ci mos dem jox ko.
Dëgg la, dëgg la. Wallaay.
Mun la bu subaa nga def si.
Moo
Moom kay xam naa li tubaab yi di def di liir nit ki, gis ne lii moom maanaam passion la, ñu jàppale ko ci.
Ndeysaan.
Ñun daa mel ne loolu dañ koy yeex a def.
Waaw, parce que loolu moo tudd ressource humaine.
Waaw, ressources humaines, waaw.
Gis nga sunu réew mi, lum amut amut.
Ndeysaan.
Malheureusement ku bokkut bokkoo.
Moom koy aussi li ngay faral di wax, li ngay faral
Dëgg la. Waaw, ku bokkut bokkoo de.
Da ngay xëyee sañ taaj la ndékki, am masala teel a ndékki.
Dëgg la de.
ndax bar surtout
Wallahi, wallahi,
Non, loolu
li ngay faral wax ni gis nga amuloo looy contre refroidissant yi,
wallahi.
waaw,
waaye neexul ba neexul na bari na yu bloqué ci dëkk bi, ñoom ñoo ko bloqué.
ndeysaan.
Ndax tam dañu ko kot rek parce que du ñu paasante bal bi. Te seen nawle ñi ci nekkal, ñi jàng daara, ñi jànguñu daara, waaye am nañu culture réew mi. Suñu jaxase woon ak yii fi rek léegi situation décanté wu.
Dëgg la de, dëgg la de.
Yàlla noonu yàlla dimbali.
Moom kay lu am solo la.
Amiin yaay.
Barki dem dama ciy waxtaan ak sama yaay, mu di ma nettali naan ba nga nekkee xale, fu ñu la fekk da ngay samp ay bant, samp ay kii, yor bant bi naan li mooy micro bi, naan déglu leen, déglu leen.
Waaw
Ma ne ko boobu bu doon tubaab ci yoon woowu rek la may teg, waaye diggante bi oustaz fu ne ñu jaarale la fa di la logg loggal, ah nga xamante ne
waaw rek. Xam nga
Mënoon leen teg ci axe.
waaw, buñ la tegoon ci axe booba da nga di sëñ bi.
ñun rek ñooy jënd foyekaay jox gone yi.
Waaw, jox da ngay bàyyi gone gi mu kereel boppam.
Tubaab bi day jënd foyekaay jox gone gi di ko xool nag.
Waaw, dëgg la.
Bu dee kuy teg la ay couleur, mu xam fu mu ko jëmee.
Dëgg la.
Bu dee kuy lonkale ay wagon, mu xam fu mu ko jëmee.
Dëgg la.
Bu dee ko fa nekk naan mu xam fu mu ko jëmee.
Dëgg la de.
Du dëgg.
Wallaay, waaw, ñun kay xam nga loolu.
Foyekaay yi da ngay jàng nit ki.
Waaw kay, waaye sëñ bi ñoom daal liñ bëgg la ñuy xool.
Mais ñun fi ne bu 31 wala ñoom seen suñu doom yi fetal ne dina rambo.
Waaw, waaw, fetal fetal, waaye kenn da ngay xool li mu bëgg nga jox ko ko.
Moo tax it moo tax
Ah, dëgg la de,
Moo taxit
résultat baa ngi noonu.
dëgg la de.
yàlla nu yàlla dimbali.
Wallaay, xam nga fi mu ne man fi mu ne oustaz, li tax ma dem daara sax loolu la.
Résultat baa ngi noonu.
Sama baay ñi mu jur ñëpp moo leen doon jàngal.
Waaw
Waaye bis daa mas a ñëw rek, nee nañ ma mu fekk mool yi war a dem géej, ma naan leen dama leen di gisaaneel, di wax nag naan bu subaa jën dana am.
waaw waaw.
Ñi naan eh pourtant waxoon na ko démb jën am ak amut. Mu ne ma yow boo ko fekkeetut mu doy, boo fekkeetut fu gaal di demee géej doo waxati jën dana am ak amut. Ca la ma jële yóbbu mure.
Jeex na tàkk muri ca ginnaaw Colobane.
Waaw, xam nga loolu oustaz.
Heure boobu fekk na ci digg mool yi.
Ya déedéet, nekk ab sëriñ bu mag di seet ak a ñaan.
Mais nag loolu bu continué woon daañu am xaalis ah.
Kon na nga ni oustaz maay raw selbe, maay raw selbe ndox di wax gaal yeeg géej yeeg ngeen xamut.
Yàlla nu yàlla dimbali.
Wallaay ndeysaan.
Wa shukran ci laaj ba solo bi. Hadj Malick jërëjëf.
Macha allah, jërëjëf Hadj Malick.
Jërëjëf, jërëjëf Hadj Malick, macha allah, moom saa bu duggee rek noonu la koy jàppee.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñu sant ko bu baax a baax a baax. Ki topp mooy Thierno Bachir Ba, xam na Mbarda Bachir.
Tukkulooru bàyyi ñu ngi koy nuyu tey rafetlu ay dugam oustaz. Defe naa moom ci soratu Nuur la dem ak ñun, aaya 33 mooy tolloog fi borom bi di waxee naan wal yastaxfifi alladina laa yajiduuna nikaaxa xatta yuxniyahum allahu min fadlihi, ba aaya ja jeex.
Tabarkàlla. Waaw, fii sunu borom dafa wax ci lu am solo ci wàllu social. Li jur laaj bi mooy ñëwoon na sànq ci bu ñu wax ci péncum laayeen ak yu mel noonu. Sunu borom fii muy wax nii, su sañoon kuy dox ci pénc mi te amoo jëkkër du am, ku fi dox te amoo jabar du am.
Billaay. Ndeysaan.
Gone gu jigéen gu am 9 ans ñu may la,
9 ans.
gone gu am góor gu am 25 takk.
Oui,
Est-ce que.
Waaw,
ci yàlla.
dégg nga, moo tax laaj ji ko ci 32, wa ankihul ayaama minkum wa saalihiin min ibadikum wa imaikum.
Waaw.
Yéen parents yi, ku ci am gone gu góor wutal ko jabar, ku ci am gone gu jigéen wutal ko jëkkër. Même suñu dee ay jaam, na jaam yi sëy, na ñëpp am ñi.
Te ñëpp am jëkkër. Wallaay, bu boobaa penc mi tàmbalee neex.
Waaw, li la wax de, wa ankihul ayaama minkum wa saalihiina min ibadikum wa imaikum. Sasalin bi suñu borom daaneelee, da ngay dégg sunu penc dañ naan duñ may ko yorut dara, wala mënu koo yor, wala sa yaay na la loo koy doog foo koy def. Sunu borom daal di tontu, in yakunu fuqara, xale yu góor yi war a takk bu ñu yorut dara, yuxnihum laa min fadli, man mii seen borom yor naa,
Est-ce que
jox leen leen gone yi te bàyyi ma ak ñoom.
allahu akbar, allahu akbar.
La ilaha illallah.
Sëñ Mbàkke, non du doy waar la nag. In yakunu fuqara yuxnihum laa min fadli,
Yuxnihim allahu min fadli.
bu xale yu góor yorut dara it man yor naa, man mii seen borom. Te fu yàlla def barke rek mel ni yor nañ lu dul jeex.
Dëgg la.
Wala waasiun alim. Na ngeen xam ne nag waasi, waaw, ku
Waasi, wallahi.
Waasiun alim.
yaatu vision la, alimun te xam li xew.
Allahu akbar, allahu akbar.
Door nag ne am na ñoo xam ne fi mayuñu, mu ne wala yastafi lazina laa yajiduuna nikaahan. Koo ci xam ne paa yi nanguwuñ laa may, mère yi nanguwuñ laa may, sa yaay kii nga bëgg mu du la ko may ndaxte bokku leenu sant, ah fal yastaafif, toog leen rek déglu ma.
Ndeysaan. Tey toog leen déglu ma.
Waaw, maanaam gone gu jigéen ngi nii kii la bëgg, yaayam naan ko soo ko see ma génn ci àdduna ak àllaxira.
Maanaam waaw, léeg-léeg mu am de. Wallaahi.
Xale bu góor bi kii la bëgg, baayam ne ko doo ko fi takkee, man du ma ñaan, du ma maye ji nangam nangam. Suñu borom ne wala yastaafif, toog leen déglu ma. Allazina laa yajiduuna nikaahan hattaa yughniyahum Allaahu min fadlihi, maa ngi ñëw.
Ndeysaan.
Ba tax léeg-léeg nga dugg fenn ñu dàq la parce que yoroo fukki dërëm, nga dem daal di am fukki dërëm, ñu ne kaay jël.
Ndeysaan.
Dëgg la, day am di ña la dàqoon démb ñoo la woowaat tey.
Hay moo bari ci.
Dëgg la, dëgg la. Wala maa ngi seetaan benn théâtre démb rek ci benn télé bu ñuy wax label, xam nga nan li nga doon wax loolu wax.
Waaw waaw waaw, ndeysaan,
Xale bu jigéen bi dafa silmax. Léegi nag waa ji di ko bëgg, ñu ne ko silmax bon bi doo ko takk ndax mënul toogal sa yaay.
jeex na.
Ñuy dem di dem di dem ba yàlla wëlbat mbir bi, xale bu jigéen ba wér, ku góor ki silmax.
Waaw, ndeysaan.
Allahu akbar.
Gis nga théâtre bu am solo, xam nga comme da nga yëngal ci loolu, c'est très important.
Waaw, noonu la.
Dem na ko seen sama yaram di daw.
Ñooñu dañuy jàngale message yu am solo la ñu yor.
Ma ne gars yi dañu am ay dañu am.
Loolu moom jàngale la.
Waaw, ndeysaan. Wallahu taala alam wa shukran ci laaj moom si. Waaye sax sëñ Mbàkke bi muy jeexal dañu wa aatoohum mimmaa lillaahi si ataakum.
Waaw. Waaw. Ataakum. Waaw, loolu.
Yow mu yor xaalis, gis na gone gu góor gi dafa bëgg doomi nogoy ji te yorul, suñu borom ne def ca
Allahu akbar.
alal ji ma la jox te muy sama alal.
Waa jàppale ko mu mënaat kii nu mu tuddati, mu takk soxna nga jàppale ko mu amum
Dëgg la, dëgg
Allahu akbar.
xëy. Waaw, mën a yor soxna si, pourtant loolu jëfewut.
Danaa lay nettali léeg-léeg sama góor gi Baye Njaga Njaay.
Waaw, Njëge Njaay ke Njaay Tuuba Njaay.
ndeysaan.
Gis nga bu toogaan ci kër gi di observé gone yi nii,
Baay Njëge, yàlla ko yàlla yërëm.
nee na xale bu góor bu mu séen ca kër ga nga teg loxo gone gu jigéen te teggi wu ko, bu ngoonee may la ko,
Waaw, ndeysaan. Mu may la ko.
Ah,
Ah waaw.
du la laaj dara nag.
Ah, wax dëgg wax dëgg.
loolu wóor na am.
Ah
Ah déet, koo teg loxo teggiwu ko kay, xanaa bañu la.
Waaw, dëgg dëgg mu kay
Wax dëgg yàlla, bu ngeen bañantee lu ngeen di tegantee loxo.
am loolu ma jaaxal.
Baay Njëge kay moom jaanam wàcc na.
non, Baye Njaga bu la doon jox 52 millions it moom dana la ko jox.
Dana la ko jox moom, takk may la ko, jàppale la mu jeex.
Allahu akbar.
Waaw, ndeysaan ndeysaan
Non, bàyyi ña mu mag ñoo dañoo am xikma. Xikma yooyu moo non, c'est pas possible.
Non, Baye Njaga keneen la, yàlla xam na ko.
ndeysaan, wallaay xakim la woon, yal na ko yàlla
Yàlla yàlla yërëm.
Wa shukran ci laaj mbaam sala bi Basiru Ba.
Ndeysaan,
ñu ngi koy nuyu tukkuloor. Jërëjëf, sa laaj bi am na solo te itam ñëw na ci fu waxtoom. Ki ci topp Ima Ali mooy Ibrahima Souare.
Ibrahima Soare, Ibrahima Ngoon. Yaa ngi ko tuddee Ngoon.
Waaw, wala guddi.
Waaw,
Waaw, Ibrahima Soare oustaz moom tam laajam ñëw na ci alquran surtout Layli ay 18 jàpp foofu. Suñu Borom mu ngi wax fii: wa maa li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda.
ndeysaan ndeysaan, saar la wu rëy wu mat sëkk 50 émission.
Ndeysaan, wallahi
Saar wi.
Saar bi sunu borom dafa giñ ci benn temps mu ñox laylu
wallahi wallahi. Léegi
Ndeysaan, est-ce que
wal layli, dégg nga, giñ ci temps mu ñox nahaaru, dégg nga, muy ñaari temps nga boole 12 heures de temps ak 12 heures mu jox la 24 heures.
ndeysaan.
Est-ce que
Nga ne waaw, mu ne tegal sa baaraam foofu. Wa maa xalaqa dakara wal unsa.
la ilaha illallah.
Est-ce que
Waaw, ak kàttan gi ma binde góor ak jigéen ci lay giñaat. Mu ne looy giñ? Mu ne inna sa'yakum la shatta.
Allah allah.
Ni ngeen di xëyee dafa wuute,
Waaw, seen xëy yi bokkut.
seen xëy yi bokkut. Inna sa'yakum la shatta. Ñu ne waaw, mu ne nii rek ngeen di xëyee, man aata ak man baxi la. Am na koo xam ne xëy bu xëyee suñ Mbàkke lu mu am moo ki bokk ko moo koy am, compte sax mën na ko ñàkk am.
Wallahi wallahi, lu mu am bokk, wallahi lu mu am bokk.
Am koo xam ne ki baxi la, moom kenn mënta fexe ba jaruñ ci moom, waxuma laaw ñaqam wala ay orientation yoonam ne ko ci kof kofi rek ba xëy ñu denc ko.
Waaw waaw, di kof kofi rek. Waaw, loxo bi dagg, loxo bi dagg ca conca la.
Allahu akbar.
Man aata man baxi la, dégg nga, mu wax ci ñoom ñaar nag ku ci nekk lim lay fay. Man aata lu muy am, man baxi la lu muy am. Léegi nag bi muy jeexal mu ne dama leen bëgg a nekk ci la koo xam ne kii am xëyam mooy lum xëy lum am bokk ki bokkam.
Ndeysaan
Du ma tudd turam nag te du ma gaaruwaale yëpp.
ndeysaan. Oh, foofu nag leneen a ngi fi.
Yàlla dafa jàngale.
Ñaare olof moom waxam bu tudd tur rek daa na ma gaaruwaale.
Déggal mu ne wa maa li ahadin indahu min ni'matin tujza.
Wa maa li ahadin tujza.
Ki ma leen di wax nii dafa fekk lu normalut Mu normaliser ko.
Ndeysaan.
Daa seen kuñ jaaxaanal ca naaj wa, di ko mbugal ndaxte daa dugg ci diine.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Mu ñëw ne lii nag borom jaam ba ne ko dama ko moom mu dugg ci diine ji ma neexul.
Waaw, te maa ko moom.
A léegi lii nga séq ak moom, mu ne bu la ko naqari jënd ko.
La ilaha illallah.
Lu muy jar? Mu ne ko nangam. Mu ne ko nit kenn du ko waxaale.
Laa ilaha.
La ilaha illallah.
Soo waxoon ñetti li ma wax ma fay la ko tey.
La ilaha illallah. Oh.
Sunu borom ne kooku li ko neex ci mooy wa maa li ahadin indahu min ni'matin tujza. Xam nga Mbàkke, min ni'matin tujza mooy mën naa laa defal lool, li nga may defal looloo tax nga ma koy defal.
Wallaay.
Man tam mën naa la defal loo xam ne li nga may defal moo tax. Mu ne ñii ñaar nag tey lañ mas a gise.
Oh, ndeysaan.
Wa maa li ahadin indahu min ni'matin tujza.
Indahu min ni'matin tujsa. Maanaam ki koy jënd di ko libéré du bor bu mu koy fay.
Waaw, déedéet, du bar mu koy fay mukk, rendre ko service.
Waaw, kooku mosu ko defal dara, waaye gis na lu normalu mu def ko.
Gis na normal. Oh non,
Ila ibtiqaa wajhi rabbika.
Waaw,
Ndeysaan.
allahu akbar.
mais oustaz, li ci doy waar mooy libéré gi mu ko libéré nit.
Waaw,
Xoolal loolu li ci ne ci tiyaaba.
Waaw.
xam nga maa ngi ko def benn waxtaanu fajar, ma far xam ci studio ba.
Wallaay oustaz, wallaay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mooy bi mu ko libéré, deret jëm taqak suuf seeg ñaq wi, teewul daf ko lëng,
Waaw, seexluwu ko,
Abubakar, oh ay Abubakar Sadiq.
daf
seexluwu ko.
La ilaha illallah.
ko lëng ba sagoom dellu si, mu bàyyi ko dem. Xam nga fu ñu dajawaat? Ca jàkk ja.
Ci jàkka ña, ndax ila ibtiqaa wa ci rabbil aala.
Waaw, ndeysaan.
Jeex na. Bilaal la ngi xool, moom it mi ngi xool. Bilaa ji wàccee nag, ñu xam ne ngóor si moo defal lii. Te kat waxu ko foo dëkk, kuy sa yaay, luy sa adresse. Moo tax Abubakar kenn du moom.
Kenn du Abubakar.
Wallahi alalam de réglé na ci ay problème ba tey.
Walaay bi,
Allahu akbar.
Waaw, réglé na ci ay problème ba tey.
walaay sëñ Mbàkke.
Kenn du Abubakar. Tout
Moo tax kero bi alayhi salaatu salaam génne àdduna, Bilaal ne mënatul nekk Madina, Sham lay dem.
Ndeysaan, ndeysaan,
Ci lay door a denc soxna nag. Moo tax dégguma doomam jëm am.
ndeysaan.
Waaye daal toog na fa diir ne xaaral ma ñëw seeti waa Madina.
ndeysaan,
Waaw.
Gis nga kero bam ne jeef,
Saa bu ko yeggale, bu ko yeggale oustaz.
ndeysaan,
Oh.
kero bam ne jeef moo gàmmu ko tasa yem,
ndeysaan, ndeysaan.
Ba mu noddee.
ñëpp ñëw.
Laa ilaha.
Bilaal acca, Bilaal ñëw na, Bilaal ñëw na, tisbaar jot ñu ne ko noddal, mu ne nodduma.
Ndeysaan,
Noddal, mu ne nodduma. Cool na ko, ñu ñëw ne Abubakar Sadiq, ah yow da yaay njiitum jullit yi, Bilaal ñëw na fi nee na du noddu. Mu ne woo leen ma ko. Ñu woo Bilaal mu ñëw, mu ne ko noddal. Xam nga lislaam suñ Mbàkke ci démocratie am ak liberté am kenn amu ko.
La ilaha illallah.
Daf ne ko ba nga may jënd keroog,
Ndeysaan. Allahu akbar oustaz. Ñëw naa la bul yeggale. Incha allah. Di courage oustaz. Ñëw naa la bul yeggale.
mu ne ko ba nga may jënd keroog danga maa jëndoon pour ma noddal la tey wala déedéet?
Ndeysaan.
Mu ne ko jënd mu loon pour nga noddal ma. Wa maa li ahadin indahu min ni'matin tujzaa.
Illa ibtiqaa wajhi allahu akbar. La ilaha illallah.
Wa shukran ci laajam moom solo bi te ngeen baal ma.
Waaw, yéen yàlla boole baal sàll. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Dellu si leen, dellu si leen sëñ Mbàkke.
Alhamdulillah,
Dellu si waat leen rek, macha allah, dëgërul leen rek, tey moom maa leen di nax.
incha allah lu am solo la.
Waaw, macha allah, Mbàkke dellu si waat la, yàlla baax na. Mbaaxu Aboubacar bi ngay toog di ko wax day jeexal émission bi. Aboubacar ku ne alalam jooju da ci daan jënd, di ci daan génne di ko finance fi sabilillah.
Jërëjëf,
Barakallah, jërëjëf sëñ Mbàkke, dellu si itam da ngay dëgërlu rek sëñ Mbàkke.
incha allah sayra.
Ndeysaan. Laaj bi ci des mu ni ku dab ilimaan, maanaam da nga ñëw dab si ilimaan ba pare mu wuutal la, léegi nooy def?
Waaw, alhamdulilah, loolu ñu jégal ñu, daanaka aw cax la mu am léeg-léeg du yomb, ndax ku ñu raw war ngaa fekk sàppe su njëkk sa fees sa tege fees, yaakaar naa ne. Léegi nag nga ñëw dabe ba noppi ñu wutal la, yombut lool. Aw cax la, dañ naan su amoon noo muy def. Lu dëgg lu la fiqu taqdir lañ koy tuddee. Léegi nag su amoon moom su jullee gaa yi jeexal te moom jeexalul, daf leen di junj ne leen toog leen xaar ma ma mottali. Su mottalee ba noppi taa yi sëlmal, ñoom tam ñu sëlmal.
Waaw, ñoom duñu sañ a sëlmal te sëlmalul moom parce que moo leen tënk.
Déet, duñu sañ sëlmal te sëlmal. Waaw, waaye nag fiqu taqdir rek, su amoon nu ñuy def.
Waaw, dëgg la. Su amoon nuñu def, kon amu, kon amul.
Waaw,
ndeysaan.
yombut de, bu dee am yombut de.
Yéeme na, yéeme na sëñ Mbàkke.
Wa shukran.
Macha allah.
Ndeysaan.
Jërëjëf Oustaz, jërëjëf sëñ Ibrahima Souare ci laajam yu am solo yooyu. Ibrahima Faye moo ci topp Oustaz ca Allemagne, borom papa Oustaz ñu ngi koy nuyu. Papa Oustaz moom daa mel ni kiiwul.
Waaw,
Daa neex lool. Nee na oustaz bëgg na daal nga indi ndeysaan ay soññee ci luy tax réew mi am jàmm, ndax jàmm am na solo lool.
Waaw, jàmm day ñun ñi koy wax ak ñi koy dund ak penc mi yëpp, ñëpp a ci jàpp jàmm door a am. Ñëpp nag.
Ndeysaan.
Jàmm mooy ku ne dañ koy sàmmal bakkanam, sàmmal ko deram, sàmmal ko am-amam, sàmmal ko diineem, dégg nga, sàmmal ko xelam. Yii kuñ ko sàmmal rek nga am jàmm.
Dëgg la.
Léegi nag jumtukaay ya koy sàmm mi ngi fi. Penc mi yëpp kenn ku nekk rek na fexe ba daal yii moom bu mu ko tuuseel kenn. Su ma ko defee Oustaz Mbaye def ko, suñu bàkk si la def ko, keneen def ko, ñëpp am jàmm. Loolu mooy may jàmm. Yàlla ñu am jàmm ñun ñëpp.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Tabarkàlla.
Soññee na itam ci ñaari yëf yu mu bëgg nga ñëwal ko ci. Benn bi mooy aljanna ak safaan ba muy sawara. Nee na yoon wi nga xam ne daal ku ca jaar rek borom subhanahu wa taala mën na laa wërsëgale aljanna, ak yoon wi nga xam ne mën naa tax nit ki tàbbi ca safaan ba.
Waaw. Aljanna day fasanyassiruhu lil yusra, sawara fasanyassiruhu lil usra. Waaw, aljanna moo gën a neex a dem,
Moo gën a neex a dem. Waaw, ndeysaan.
Àjjana.
sawara moo gën a naqaree dem.
Waaw, piyaas booy fay la.
Très bien.
Ah,
Waaw,
wax nga dëgg de. Ah,
léegi waaw, soo delsee rek ci saar bi ñu doon jàng léegi, fa amma man aata wattaqa wa saddaqa bil husna, lu ca tege fasanuyassiruhu lil yusra.
Fasanuyassiruhu lil yusra, lil yusra.
Koo xam ne boo amee bokk ak say bokk,
Waaw, ndeysaan. Waaw, est-ce que li nga am daal doo ko lekk yow dong, daa yomb de.
kenn mësu koo gis rek. Ah waaw, te gëm ne payug ëllëg a nga ca, dugg aljana daf lay yomb.
Ndeysaan, macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Koo xam ne boo amee lekk bàyyi say bokk, baxi la wastax na lim am yem ci moom képp, moom tam na yëg ne bu faatoo fasanuyassiruhu lil usra.
Fasanuyassiruhu lil usra.
Loolu usra rek
Lil usra, lil yusra, ci ngay xam ne kon dugg
Dëgg la,
bokk.
aljana moo gën a yomb dugg sawar.
dëgg la, dëgg la.
Wa shukran ci laajum bu am solo bi.
Macha allah, jërëjëf, jërëjëf.
Est-ce que
Ndeysaan Ibrahima Faye mi ngoog, ñu jaajëfal ko.
ndeysaan
Ki ci topp Oustaz Alioune mooy suñu mbokkum daara mu baax mi di sëñ Yat ma Mbóoj, dëkk Njang ba Mbóoj, waaye ma nga tugal fi mu ne.
mu nga tugal fële. Dafa mel ne sax mbaa kii doon laaj lu indi deegu sedd sax woon na ko de.
Waaw
Waaw, mooy lii rek.
Mooy lii benn la,
Mooy lii rek.
waaw,
Dee gu sedd gu métti moom jaaral ci lii rek.
mooy lii, jaara ci lee rek ngoog.
Ndeysaan,
Mbàkke, sëñ yaat ma moomu day laaj bi mu indi dafa indi benn jiital benn commentaire ci wàllu tremblement de terre bale ca Syrie ak Turquie.
ndeysaan.
Muy wax ni nag suuf yooyu bokkul ak suñu suuf yi. Mu ne loolu dafay faral di am ñaare, waaye ñi xam dëgg bu doon ci chinois yi wala japonais yi, ñoom dinañ xam, parce que bu suuf dee war a yéeg wala buy wàcc ñoom dañ koy xam. Loolu moom xam naa moom xam-xamam la.
Waaw, en tout cas ay xam-xam la ci àdduna si, ñëpp nag mënuñoo bokk xami ko. Waaw, xam-xam nag yoo xam ne nit ñi léeg-léeg bu ñu tibboon suuf tey yóbbu ko ci benn laboratoire, buñ ca liggéeyee xam ko. Waaw, tey sunu jam ñaaju gi tey am na ca barab yooyu bokkut ak barab yëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Déggoon naa ko.
Waaw, am na ca barab yëpp bokkut ak barab yëpp.
Waaw, barab yu bari ban yu nangam suuf si xaw a dun ci.
Waaw, léegi nag suuf yooyu nag ñoo def léeg-léeg ñu ne baj, duñ tax baj baj sax duñ ko def, naan baj rek, léegi yàq lu baree bare bare.
Waaw. Wallaay, du matub seconde sax.
Déedéet,
Waaw
sunu borom ñëw ba ci ñaari dëkkin yoo xam ne xëy na tolloon nañ jamono duñ laalante bant, mu kobaski kobaski.
waaw.
Turki moo gën a métti lu mu faatale si di tege ca.
Ndeysaan.
Fi ne sax am na ñoo xam ne ñu ŋàbb bi ndimbal di ko yóbbu
Turquie.
di ba ko yóbbu Turki, waa Russie neen wut leen autorisation ba du ngeen fi jaar.
Xoolal ma loolu, xoolal ma loolu rek oustaz.
Waaw, nangami junni nag faatu nañ ca côté Turquie, nangami junni faatu ca côté Syrie wala Suria ni ko gaa yi di waxe. Waaye daal yëngatu suuf moom léeg-léeg fi nekk nga jël nañ di son toj fa kër yu baree bare bari ci façon yi bañ ko tabaxee ak fañ ko tabax.
Dëgg la, dëgg la, ngir lu mel nii bañ a amaat.
Waaw, mu ngoog jàmbaar jooju ñuy wax
Erdogan.
Ko dogal.
Erdogan nee na leen li ma xam daal mooy mënuñ leen a wuutal ña faatu, waaye ñi fi des de ku ci amoonu kër danañ ko defaral gu gën gam amoon.
Ndeysaan.
Ku fi amoon genn garab it Garab ga faatu daa garab ga tàkk ci yëf ya, daal la ko wutal 10 garab. Commencé nañ liggéey ba nag fi nekk ni ña ngay fàkk ka def yëf. Waaw, léegi nag xam naa bu ñu doxalee ab diir dañuy wax ne léegi mën ngeen a arrêté gëstu bi, ndax ñu ngi bëgg mat 9 fan.
Ndeysaan, ndeysaan,
Ba léegi nag ñu ngi dindi ne barki démb dinañ benn jànq boo xam ne bi à l'âge de 17 ans nga xam ne am na ci biir suuf si 8 fan ba 6.
ndeysaan,
Ndeysaan.
Te taxul mu faatu.
Taxul mu faatu, ma ngay dund.
Waaw, ñu ngay continuer def, waaye di am daa di diir boo xam ne buñ càq àggee nag.
Waaw, dañuy jàpp ne kuy dund desatu ci biir.
Waaw, waaye ñu ngay génn ba léegi.
ndeysaan. Mais oustaz, est-ce que nit ñi nag dëgg-dëgg kañ lañuy deytalu? Xam nga tam tremblement de terre bi nga xam te ñu ngi ay si 40 000 morts, ay ndimbal la jóge ci àll nga ne du leen jaar suñu frontière.
Waaw,
Waaye ñii kañ la ñuy nite?
xam nga rek.
Waaw,
Politique jar na wala ak mbiri àddina jar na ko.
Déedéet, waru ko jar de.
Waru ko woon a jar.
Ah oustaz, ñi war nga faa dem de.
Incha allah.
Nañ la wutal passeport nga dem fa nga wax ak ñoom.
D'accord.
Ndeysaan.
Ayca, jërëjëf yaat ma ba lay Mbàkke. Nee na dafa déggoon fan yii la passé benn ilimaan bu faatu woon ci benn barab ci Grand Yoff. Ginnaaw bi nag ñu ne mu mel daal moo tax ñu autopsie mënatul indi ay leeral ci ay mbiram. Ginnaaw ba am na xam mbokkam mu ni dafa ne nañu laaj xaw ma naan diw xaw ma. Tabu yi nga xamante ne daal mooy am ci yenn yi.
Baax baax na.
Waaw.
En tout cas lu mel noonu waa way atte yi ñoom ñoo ko yor. Ginnaaw waaye atte yi ñoo ko yor nag, ña nga ca ku ñuy laaj ak ku ñu dul laaj. Waaw, yàlla na yàlla yërëm ka dem, wuutal ay bokkam ñoom fañ leen wuutu.
Amin yaa rabbal alamin.
Amiin yaa rabbi.
Amin amin amin.
Wa shukran.
Jërëjëf yaat ma Mbooj Cheikh Tidiane Diatta ma topp Mbàkke.
Ñu ngi koy jaajëfal baax a baax o fogole séeréer Cheikh Tidiane, di ko nuyu baax a baax. Moom fonk na làkkam bi, bu ñëwee ñun ñëpp séeréer la ñu doon ba muy coupé.
Par force.
Xam naa am na fulla. Aliou Barta mi koy jéem a kii moom bu ñëwee day olofal, waaye Cheikh Tidiane moom
Mu làkk séeréer.
ñu ngi koy waaw, ñu ngi koy nuyu, di nuyu mbokki séeréer yi baax yëpp. Ndeysaan, ñu dëggu ñooñu te am kóllëre.
Ndeysaan.
Moom de oustaz nee na jàpp da daan gis ne mag ñi daal da leen daan fekk lu baree bari, ngay fekk am mag muy jàpp, bari lu ñuy jàpp. Muy laaj ba xam bari bari njàpp moom li ci nekk lan la.
Laaj bi am na solo lool.
Waaw.
Sëñ Mbàkke, bu ab dong nga ñëwee ci buntu kër gi ne sarax añ, danaan ko am yàlla jox la.
Dëgg la.
Bu ñëwee pot bu taq kenn du ko tibbal.
Déedéet.
Benn nga ne ko indi ma raxas ko, wala demal raxasi ko.
Dëgg la. Indi ma raxas ko wala dama raxasi ko.
Waaw,
Sàllaaw.
sunu borom na daa yor xéewal yoo xam ne daf nu koy jox, mu bëgg ñu raxas ndab yi mu jox nu.
Est-ce que xéewal yum ñuy jox, nee na ñu raxas ndab yi mu jox ñu.
Waaw, loolu mooy jàpp.
Loolu mooy jàpp.
Soo demee ci laaj ji koy jàngale, ba mu waxee njàpp ba noppi, loolu la ca teg.
Waaw. Inna allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin.
Waaw, bu ngeen raxasee ndab la rek ma def ci li may def nag, mi ngi ak man. Bu fi ndab lu ko def nekkee rek ma def ko ci. Loolu mooy njàpp. Waaw, am na cër yoo xam ne fi ne kuy jàpp doo leen raxas.
Déedéet.
Jërëjëf.
Ay biir ak yooyu ak ginnaaw ak ay mbagg ak yooyu du ci bokk de. Waaye ñoom lu tax duñ leen raxas, oustaz?
Waaw, xam nga njàpp non lu am solo la.
Wallaay.
Njàpp mbirum pédagogie la.
Jàpp, waaw.
Tey bu ñu def émission ni mu yàgg rek ñu ne atin julli nu kàbbar,
Waaw, xel yi day des ci émission bi.
xel de très bien, xel de des ci émission bi.
Net li woon nga ma wàccee kaamil ma.
Waaw, ci ca Louga mu ngoog léegi.
Nan la demee woon?
Waaw, Baye Ndiaga daf ñoo may xaalis bu bari nuy calculer pour séddale ko mu te ticc boobu machine yi amul.
Waaw.
Di dégg ñu ne atin julli am kun jiital
Waaw.
mu sëlma rek ne ku ne nangam lay am.
Mu kàbbal ne ku ne am na 3500 bi mu sëlmalee.
Moom daal ba mu sëlmalee. Léegi nag loolu la jàpp di bañal nit.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la, dëgg la, mu jëlee la ci li nga nekkoon.
Waaw, tey bu fekkoon professeur Djibi dafa ne ci classe bi di jàngale,
Ndeysaan.
Waaw.
li muy jàngale mooy mbirum calcul, waaye bu génnee konaate day dugg si, li muy jàngale muy mbirum koom-koom. Bu konaate nekkul ku pédagogue, xale yi cëpp kuuru ji professeur Djibi la ñu nekk.
Waaw waaw. Cour bële. Il faut mu def ay kii ba man ñoo jëlee foofa kon.
Waaw, fa la ñu.
Voilà, très bien.
Ah.
Moo tax nga gis jàngalekat bu dugg si daan ne bonjour, élève ne bonjour monsieur,
Waaw.
Wallaahi wax nga dëgg.
Ah ndeysaan gore.
daal di jóg taxaw ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Bala leen toogloo nag lay jëlee xale yi ci kuuru professeur bi ko jiitu indi leen ci kuuram.
Waaw. Waaw. Billaahi. Billaahi.
Non non,
Kan moo yor éducation nationale?
Ministre bi nu mu tudd?
Xamatu ko de, man xamatu ko.
Xamoo ko, ministre de l'éducation nationale.
Fàtte man di fi ma toog nii fàtte naa ko.
Waaw, man xaw ma ko, mais en tout cas.
Waaye aan nan aan.
Non, waaw, Cheikh Omar Agne la mu baax ma.
Waaw,
Moo yoroon enseignement supérieur ci changement bu mujj bi lañ ko indi fee.
Defe naa moo yor lii de.
Waaw, moo ko yor kay oustaz, effectivement moo ko yor.
Moo ko yor
Nitu daara la. Waaye li ngay wax nii de soxla na ko de.
Soxna na ko.
Waaw, parce que pédagogie, sëñ Mbàkke, mooy am njàngale.
Waaw. Waaw.
Dëgg dëgg la.
Wa man yu'tal xikma
Faqad utiya
Faqat utiya xayran kasira.
faqad utiya.
wallahi, wax nga dëgg.
Jeex na.
Tey
Xam nga oustaz, maa ngi dem ci fan yee passé di leen jotali nuyu Ali Ba,
waaw, ndeysaan.
Waaw, imaam Ali
Imam Ali Ba
Sàngalkam
Sangalkam.
Sangalkam.
ñu ngi koy nuyu baax baax.
Sama wala baata xoolee seen cant googu ñu doon def.
Waaw. Waaw.
Oustaz bu fa doon waxtaan nag dafa wax ba dugg ci njàngale mi, daal di wax ni jàngalekat missionnaire la.
Waaw. Waaw.
Missionnaire nag du retraité,
Waaw. Mukk.
du fonction. Nit ñi nag dañ ko bëgg a def, dañ ko bëgg a def fonction. Bu dee fonctionnaire nag da ngay retraité.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Mooy fi nga dugg nii.
Waaw.
Waaw, xam nga bu dee jàngale dañ ko bëgg a def métier ku ñàkk pexe.
Waaw.
Waaw.
Maanaam waa ji daal leneen la bëggoon a def, far loola sottiwut, mu far rek tourné doonub jàngalekat. Bëgg gi day des, waajtaay wi day des.
Waaw.
Te passion la war a doon, passion.
Très bien. Très bien.
Ah oustaz, loolu am na solo trop.
Donc jàngalekat bi mooy ñëw fexe ba génne xale yi seen xel mi ca kuur bële, indi ci bosom.
Léegi li ngay wax nii lan la jotee kum njàpp oustaz?
Très bien. Léegi nag waa ji toogee def dara def dara ñaar ñu ne ati leen julli rek, mu ne bëre rek daal ne allahu akbar.
Waaw.
Li muy julli lépp xel manqué, bu fekkee ca carte ga la nekkoon ca lay nekk, bu fekkee ci PMI bi ca lay nekk, bu tey ci match bi.
Waaw. Bu dee ci max bi la nekkoon.
Très bien. Waaye nag su ñëwee daal di raxas loxo yi,
Mi ngi jóge fee.
na ngay jóg. Très bien.
Ndeysaan.
Waaw, daal di gallax ndiku fom raxas gémmiñ gi.
Ok. Waaw kañ ba set wicc.
Waaw, bakkan yi daal di sëlmu, ah, def ca nopp ya, def ca
Est-ce que
Ndeysaan.
conc ya, def ci tànk yi. Su fekkee dégg na li njàpp di joxe, mooy moom léegi jóge na ci lim nekkoon, mu ngi jëm ci lu rëy. Moo tax dañ koy buñ ko danaan ko allahu akbar, kaay ci li gën a rëy li nga nekkoon.
La ilaha illallah. Seet tet
Tey.
Gis nga soo amul ndox nooy def?
tiim.
Tiim. Waaw, sëñ Mbàkke, tiim ki koy def ak ndox li muy def ñoo bokk li ñuy def.
Déedéet.
Suuf day taxal,
Waaw.
ndox day setal.
Kon mafu baagoog
Waaw, léegi nag ñoom ñaar bokkuñu li ñuy def ba noppi ci wàllu àdduna.
mooy passation des services.
Mais nag ci indi la ci pédagogiquement ci cours bi, ñoom ñaar dong ko man, parce que suuf ak ndox ñoo bokk ndey ak baay, ndox ak suuf ñoo bokk ndey ak baay.
Allahu akbar.
Suuf ak ndox ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Est-ce que
Ah, gis ndox ak suuf, xoolal niñ mel rek,
waaw, ndox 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 ndox. Waaw, ndox. Waaw, ndox moom ci suuf lañ koy kiyee.
jeex na.
Est-ce que
Moo tax bu kiitalee rek ne ko, mu ne ko demal nga wuutuma ca.
ñu ne ko ñëwal. Moo ne oustaz nag ndox day ñëw ñaare ngir jële fi suuf, maanaam ngir nit ki taq suuf mu ñëw dindi fund yeeg poussière yi.
Waaw. Waaw, mais ci wàllu pédagogique jële nit ki ci lim nekkoon yóbbu ko ca lee, ni ko ndox ma ne bu fa jógee suuf dong ko ma ne noonu.
Dëgg la de, ndax fomp ñun daan nañ ko def, fompoo suuf, tibb suuf si kii ci sa loxo yi, raxasoo suuf.
Dama ne daal xool, raxas leen ndab yi ma def ci ma ciy def daal.
Waaw.
Doy na sëkk.
Doy na sëkk de, wallaay wallaay ndeysaan wallaay.
Très bien. Wa shukran ci laaj bu am solo boobu.
Ndeysaan, raxas leen ndab yi.
Masha Allah.
Macha allah, macha allah.
Kii topp Imaam Ali gannaaw Seex Tijaan Jaata mooy Aliou Barsa.
Aliou Barsa, ginnaaw bi ñu jógee ci tukulóor bi, maanaam bi ñu jógee ci séeréer bi dañ ñëw ci tukulóor bi. Ñaari cousin yi nag xam naa ne joolaay moo leen war a
Waaw, gisoo mu ñëw naa ma làkk wi neexut, waaye moo tax wax naa ko li ma ko bëggoon wax lépp séeréer.
naan làkk bi neexul. Aliou Barsa, Aliou jërëjëf. Nee na oustaz, imam buy xutba classe Mbàkke si li nga dañ ne juma jàkk yi, imam di xutba ñuy nelaw, loolu jàppa nga fa wala
Waaw.
Wallaay.
Waaw, ça dépend.
ci climat bi?
Xam nga kii nelaw léeg-léeg mu nelaw nelaw yu gudd te woyof, léeg-léeg mu nelaw nelaw yu gudd te diis, léeg-léeg mu nelaw nelaw yu gàtt te diis. Bu gàttee diis mbaa mu gudd te diis, jàpp nekkut fa, da ngay jàpp.
Waaw, gàtt diis ba gudd diis, bu ci diis xasee am rek.
Mais waaw, gàtt bu ci très bien.
Waaw.
Bu diis bi mooy bu yor nu kurus kurus rëcc na ko, boobu moom diis na, demal jàppi.
Waaw, diis ma ngay diisi de.
Si waaw, koy xaran nag oustaz,
Ah, kooku daf diis, diis na,
Xaren ci jàkka ji yaa ko gis.
xaran maa ci teg ba bët bi mu kay am na ko bu wéeru ca pied ba kay ba lang ma ne langañ nii.
diis na, diis na. Na dem jàppi, na dem jàppi.
Kooku moom dallu na. Waaw, yow moom bay bon nga far taxaw bañ a toog rek.
Dégg nga,
Yow moom booy toog di nelaw.
la ca tege mooy borom lax dilu nee na dafa am luy toj njàpp ak lu koy sabab.
Waaw waaw.
Waaw.
Asbaabun wa ahdaas.
Waaw daal.
Yi koy sabab nag ca la nelaw bokk.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye moom kay yaa ngi koy sóobu ku commencé ku sóobu nga ci yoon wa.
Wallaay.
Wa shukran. Lu am solo la,
Wallaay seet ndeysaan.
Aliou Barza, macha allah.
lu am solo la ndeysaan.
Ci lay joxe sa laaj ni bopp sootu mulki lay laaj. Bismillahi rahmaani rahim. Tabaraka allazi bi yadihi almulku huwa ala kulli shay'in qadirun allazi xalaqa almawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala huwa
Waaw waaw,
Ndeysaan
al-azizul ghafuur ila axir.
lay ndeysaan. Borom bi wax na lu rëy. Waaw, daf doon kañu nag, bàkkuwut.
ndeysaan. Waaw oh
Kañu.
Waaw, bàkku mooy ku def lu jafe, kañu mooy ku bëgg a def lu jafe.
Kon sunu gaa yi kañu ci tool yi loolu garaawul.
Très bien, mooy da ngay bëgg a def lu jafe. Xam nga tey suñ ma boole woon nag ndeysaan Tyson
waaw
Waaw.
ndeysaan.
wala Bombardier,
Waaw ñaar ñëpp diis nañ jaw sax.
Oustaz, seetal keneen oustaz.
waaw, ñu tëggal ma làmb, li may wax, li may def bala ñoo dem ci làmb ja, loolu mooy kañu.
Bàkku. Waaw sa gun gu ndukk nga dëkk nga kii.
Waaw, ñu defal ñu open nan.
Waaw open press.
Open press.
Très bien.
Open press mais yow oustaz fi mu ne ku la defaloon open press ak nii looy wax?
Maag Bombardier, non, doo
Ni ma fi ne oustaz caaxoon na ni.
Bombardier kii Tyson, non, yow tam
Ab jayeen laa kum ndaween de waaye bu la ci loolu dong naxee.
non waaw, su boobaa dama am sama laaj joj. Ila yasadul kalimu tayyib
Tayib waaw
Ah.
wal amalu saalih, baat ba ci tege mooy lan?
yarfa'u. Waaw yarfa'u.
Yar faw.
Ah, law cay boole su ma ko ci bal bu ma ko yéenu muy jóg.
Waaw dëgg la de, dëgg la de.
Ah oustaz ci nga seet ñoom kii.
Waaw wala boog suuf laa gaa oliaga bagage yooyee.
Man daal Mbacke, man daal xam naa man daal ba nan seet keneen, nañ làmb ñeneen.
Bombar moom li ma jaaxal loxo bee diis.
Waaw,
Xanaa moom daal loo mën di def def ko ci loxo yi.
déet, waaw sëñ Mbacke, loxoy diis moom, loxoy diis bu
Seetal waay sant loo rek. Parce que seet keneen.
Waaw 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 dëgg la de.
jëmee ci koyof, bu moytoo wenn den du ko dal.
Ah, xam nga dañ loolu moo jafe nag ju yoo kurpañ ci.
Waaw, mais yow tamit oustaz,
Kon daal oustaz yàllaa ngi kañu.
yàllaa ngi kañu. Tabaaraka la si biyadil mulk.
Jalla jalaaluhu.
Waaja ne paset dama ne paset nguur
Waaw
Waaw
waaw, jeex na, noonu laa koy def.
ak waset dama ne waset.
waaw wallaay ndeysaan. Daal cay teg waa njaareem ya ree.
Waaja
Non jooyu ñu ne dañoo ree.
jooy.
Na bàyyi yooyu waay.
Waaw, boobu loolu nag mooy bàkku.
Ah.
Looloy bàkku de ah.
Loolu mooy bàkku bi nga daanee ba noppi.
Waaw
Maam góor gi Njaay moo ko dàqoon daanaka ci réew mi.
billaay
Waaw, moo daan wax dut bakka saar ba gileem saar.
ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, mu ne mënoon nga maa daan te bañ ma cee gaañ.
Te bañ ma cee gaañ vraiment. C'est
Waay.
Waaw, man may wutub daan, yow nga wutub néew.
waaw gis naa ñoo xam ne oustaz am néew la ñuy wut. Maa ngi si laa muj barki démb ku sëgal kenn di dóor. Arbitre yi attewuñ moom nga fii kii moom dootu jóg. Lu laay loolu doo di jël. Mu ne ko mënoon nga maa gaañ te bañ mënoon nga maa daan te bañ ma cee gaañ.
Te bañ ma cee daan, mënoon maa daan te bañ ma cee gaañ.
Man may wutub jël yow ngay wutub néew. Kii moo mën a bàkku.
Maam góor gi jaay waay.
Non, maam góor keneen la woon ndeysaan.
Ndeysaan ndeysaan.
Ndeysaan.
Yàlla na ko yàlla yokk wér.
Amiin yaa rabbi aalamiin.
Amin te oyof te oyof xam nga loolu oyof la.
Mu ngoog, waaw.
Loolu mooy wane affaire bi sport la daal oyof.
Loolu mooy culture bi loolu
Moo taxit
Waaw
la.
su ma sànn gemb ba ñëw, lam daan jël ci xaalis tabax na kër.
waaw ndeysaan ndeysaan wallaay wallaay wallaay
Ndeysaan
Tabaarkàlla.
ndeysaan.
yàlla yàlla may wér.
Est-ce que moo tax oustaz nag mooy keroog bi nga ñëwee di wax bi Modou Lo jullee sa jumaa ja.
Waaw
Xam nga daf ma ko wax lu yàgg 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 rek te waxuma la ko. Ndax daa am fu ñu daje ñaare bu ñëwee ne ma gis naa oustaz Alioune Sall barki démb ndax ci jàkka ja laa nuyoo.
waaw waaw,
Waaye xam naa yar beeg yooyu du la wax dara day nuyu rek dem.
day ñëw toog rek.
Waaw nga xam ne yeex nga koo xàmmee sax ndax sa côté boobu la dëkk nee na fa lay jullee àjjuma.
Waaw, day ñëw toog rek.
Ndeysaan waaw ndeysaan ndeysaan ndeysaan
Waaw, man dafa ma sax lu ma neex lool. Kere ba ko waa ji ne diw da lay daan, wetu càmmoñ la lay daane.
waaw waaw.
Journaliste ba ne ko waaw, ndax gëmoon nga li mu wax? Mu ne ko su ma gëmoon wedd yàlla, wedd alxuraan.
Wedd yàlla. Ah oui ah oui ah oui Modou Lo kay ci ñun la bokk moom.
Allahu akbar. Ndeysaan Modou Lo.
Kon nag suñu borom nag tabaaraka la si biyadil mulk,
Sant sant rek a yàq.
Waaw ndeysaan wallaay ndeysaan.
daal di wa huwa ala kulli shay'in qadir. Waaw, gàcce nga laam rek nga xam ne ku dee moo la rey.
Ndeysaan. Wallaay.
Xalaqal mawta wal xayaat.
Ndeysaan.
Macha allah.
Waaw, wa shukran ci laajam ba am solo bi.
Ayca kon nag Mbàkke ñu gaawoon ndax maa aussi sama topp mooy suñu mbokk ma la ca Italie.
Acca ñu ngi koy nuyu sëñ Maawo Siise moom de oustaz sóoratul Buruuji la ñëw ak ñun ay 8 wa ma naxamu minhum illa an yuminu billahi al aziz al hamid.
Jërëjëf, laaj la bu am solo. Sootul Buruj mooy buur bu doon bañ amantu bi rabbil xulaam,
Ndeysaan.
Ndeysaan.
loolu lay bañ.
Est-ce que
Allahu akbar.
Waaw, amantu bi rabbil xulaam, loolu lay bañ.
bi rabbil xulaam.
Dajale aw nit nag gas pax mu xóot di leen ca dugal.
La ilaha illallah.
Ku ne amantu bi rabbil xulaam ca pax ma ngay dem. Ku ne amantu bil malik nga mucc dem añi.
Ah, rabbil Quran lay bañ.
Rabbil xulaam lay bañ.
Waaw ndeysaan.
Ku ko gëm dem añi, ku gëm rabbil xulaam mu teg lay daan sànni la ci biir kii ba.
Ku gëmul du añ.
Ndeysaan.
Léegi nag dara boolewul na buur ba illa an yuminu billahi al aziz al hamid.
Billahi aziz al hamid. Ndeysaan.
Allahu akbar.
Yàlla lañ gëm. Adduna si fi ne soo seetloo dafa mel ni Yàlla laa gëm aw tooñ la fi.
Allahu akbar.
Ah, nit ñi noonu la ñu mel. Boo demee sax ba indi ko ci contexte politique, boo ne diw laa àndal déedéet, boo ne diw laa àndal déedéet. Nga xam ne penc mi fi ne, sëñ Mbàkke, boo seetloo, boo waxee ci nit ñu ne ma ngi koy neexal, ma ngi koy xalamal.
Ndeysaan.
Nga wax beneen baat ñu ne ma ngi koy sànni xeer. Te ñaari kàddu yu doo nga fi am nag.
Dëgg la de.
Allahu akbar.
Ñaari kàddu yu doo nga fi am nag. Moo tax sëriñ si fi nekk nii, dégg nga tubaarkàlla li leen nit ñi nekk, dégg naa. Kenn xam nu toll.
Dëgg la.
Waaye nag du leen teewa di wax nag. Ndax wala yaxaafuna lawmata laa'im.
Ndeysaan. Wallaahi watallaahi.
Waaw.
Wallaay.
Wa shukran ci laaj bu am solo boobu.
Macha allah, Ima Ali Maawo Cissé ñu ngi koy jaajëfal. Sëñ Pape Si moo ci topp.
Sëñ Pape Si moo ci topp Mbàkke, moom ci surtout topp ba lay laajte. Ay 38. Damay fi suñu bon wax ni bismillah rahmaan yaa ayyuha allazina amanu maa lakum izaa qiila lakum infiru fi sabilillahi asaqaltum ilal ardi raditum bil xayaati dunya min al axirati fa ma mataaul xayaati dunya illa fi l axirati illa qalila.
Waaw, sunu borom nee na ci saar wi nga xam ne amul bismillaahi rahmaani rahiim.
Ndeysaan.
Amul bismillaahi rahmaani rahiim. Mu ne dafa am ñoo xam ne buñ ne leen infiru, jóg leen ngeen xeex yi fi sabilillahi, athaqaltum na ñu duus duusal. Ku ne indi wa layam.
Waaw. Waaw, seen yaram dis gan.
Man damay door a amul séet te xam nga minante guñu.
Muyin.
Ñu naan man dama am rendez-vous hôpital médical.
Médical.
Ñu naan
Du
suñu borom na waaw, xanaa yéen kon àdduna daf leen gënal àllaxira.
Waaw.
Xanaa yéen àdduna daf leen gënal àllaxira.
Laa ilaha illallah.
Fa ma mataawul xayaati dunya fil axira illa qalil. Àdduna ak àllaxira, àllaxira matul asak, àdduna matul asakay àllaxira, xalil la ca. Mu ne nag su ngeen bañee dem, danaa fi jële ñoo xam ne ñoom daañ dem. Wa yastabdil qawman xayrakum.
Xawman xayrakum.
Allahu akbar.
Waaw, wala tadurru shay'a.
Waaw.
Waaw.
Moo tax ña ko xamoon, sëñ Mbàkke, bu ñu xëyee ña nga ca diine ja, ña nga ca ngor ga, ña nga ca jom ja, penc mi daal mu jag jar na la lu nekk.
Waaw, ndeysaan. Wallaay wallaay, ndeysaan.
Wa shukran ci laaj mbaam sala bi.
Ndeysaan.
Macha allah.
Gis naa mu naan ko illaa tansuruhu faqad nasarahu llah.
Jax na tàkk, bu ngeen ko jàppale ma jàppale ko.
Wallaay ndeysaan.
Ay ca sëñ Mbàkke, xalif général fi toll moom, xalif général kullu wadden kullu moodu moodu.
Ndeysaan ndeysaan. Incha allah. Ndeysaan ndeysaan. Oustaz, kilifa gi di woote nee na aaya ji nga wax laal na ko, damay bañ a wax turam ndax nee na fan yi daa yorub seet, nee na moo tax te talut seet bi ne ci ay affaires yi politique ak yu kenn xamul rek. Nee na sëñ Jibi Njaay la tudd, nee na daa yorub seet waaye talu ko daal, ne ci yu kenn xamul rek.
Kon laaj laal na ko.
Waaw, kon nag sëñ Jibi mi ngoog.
Laay jàng.
Asa xaltum ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf.
Ibrahima Wade wante Mbàkke.
Macha allah, Ibrahima Wade Wadden Gawaj ñu ngi koy nuyu. Moom de oustaz, suratul Xaafiri, ndeysaan, fa la dem ak ñun aaya 41. Suratul Xaafiri aaya 41 mooy tolloog fi borom bi subhaanahu wa taala di waxe naan: wa yaa qawmi maa lii ad'uukum ila najaati wa tad'uunani ila nnaar tad'uunani li akfura billahi wa ushrika bi maa laysa li bihi ilmun wa ana ad'uukum ila al-aziz al-ghaffar.
Waaw. Ndeysaan. Xam naa kon daa mel ni ñu jeexal foofu ndax Pape Laye ma nga yëkkati loxoom mel ni ku ñu xaw a soxla ci wàllu ñu tëdd bi.
Waaw.
Sëñ Mbàkke, xaafiri
Waaw.
yàlla mooy xaafiri tan bi xaabil ta bi seddul iqaab. Léegi nag fii daf ne yonent bi mooy wax wala ab yonent.
Ndeysaan.
Waaye yéen sama mbokk yi, lu tax ma leen di woo ila najaati, yéen ngeen may woo ila naar?
Est-ce que
Loolu moo tax képp kuy woote, sëñ Mbàkke, bala laa nit a wut si, na jàng ba mën wut si kuy woote. Lu ko mooy léegi nit woo la ci loo xam ne wuy jëga fitna la, àdduna ji tukki la.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Dafa am ñu tuddee duaatun ala abwaabi jahannam, man ajaabahum xasafuhu fiha. Ab hadis la. Def naa Cheikh Al Hadj Malick ci téere mi mujj sax am na boo xam ne bii ma loolu moo nekkoon
Ndeysaan.
base de données bi nga xam ne ci la ko tàmbalee. Kon nag mu ne ñu ne ko lu tax mu ne tad'uuni li akfura billah, da ngeen may woo pour ma goree di weddi yàlla, wa ushrika bihi, te bokkaale ko, maa laysa lii bihi ilmun wa ana ad'ukum ila al aziz al ghaffar. Maa ngi leen di woo ci ku bëri sañ-sañ te bëri sutura.
Masha Allah.
Mbokk yi, bu leen toxal seen ak déglu, Oustaz Alioune dana ñëw ci kanam. Boo ñëwee looy indi?
Maa ngi ci yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam. Bu 22h30 ñëwee dinaa ñëwaat ak Alioune Ndiaye ak Imam Mor Seck.
Imam Mor Seck mbaa mi ngi am tan?
Waaw, mi ngi tane bu baax, mi ngi tane bu
Yàlla na gën a tane. Aj Bakke.
Jërëjëf Oustaz, jégalu mbokk yi ci laaj yi des.
Waaw.
Waaw, incha Allah.
Waaw, macha Allah.
Des na ñett ak ñeent.
Daan ci ñëwaat incha Allah.
Jombut danañ ci ñëwaat.
Incha Allah.
Xam naa boo noppee ci tafsiru Quranul Karim bi, danañ leen indil xamtu jombut yi fi jàlloon. Ndax bu oyofee war nañoo dem fële ca cérémonie ba.
Incha Allah, yal na Yàlla teg leen ci yoonu jàmm, teg ñëpp ci yoonu jàmm. Ñun tam bu 15 heures jotee incha Allah daa ñëw ci tafsir, ñoo ngi suuratu Najm aya 32. Yàlla Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci kër gi, kër yi ko wër. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
جلها لم داها جالبة.